Non Lamine, lii doy na waar.
Lu feeñ ci seetu Wally Seck bi.
Lii doy na waar.
Cheikh bi.
Lay may tàmbali way jaarama asa gaynde lislaam walli ñu ñun ñu xam lu leer borom mu am mu am mu am bi ilmi laay may tàmbali way asi baraam gaynde lislaam borom mu am mu am mu am borom du am du am du am buur bi Yàlla moo ko jagleel gindi ñu ñun ñu xam fuñ fete yaay jëmmi waaw yaay jëmmi mbaax wax ñu lu leer ñi xam lu leer coolu xamoon bu yàggul sax sàkku nañ la ñaan nga wax ci yow yaay ku koy saafara wax ñu lu leer njaaraama aasa aasa baraam doomi gaynde gaynde lay doon gaynde ku jur musta mustaam yow sa baayi gaynde la bilaay yow amoo morom aasi baraam doomi gaynde la jukka nañ la te mooy li wér média bi yëpp mboolem réew yi xame nañu As Barham.
Lu war a mat 200 émission def nañu ko sama digganteeg Cheikh Ass Barham, borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Waaye damay ragal nit bu tey bi mooy doon bi ci gën a yéeme, mooy doon bi ci gën a raglu, waaye mooy doon bi ci ëpp sens. Est-ce que du sax mooy doon bi mujj? Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, dama ko forcer ngir mu génn. Mu génn def melokaan bu weex, ndax dafa génn ci lu weex tàll, génn ci xalwa. Mbokk yi, ku ko profitoo gis ko tey sa aajo faju. Li tax mooy dafa génn ak yaram bu tàng, dafa génn ak xaal, dafa génn ak melokaan bu doy waar tey. Lenn moo ko génne mooy circonstance, lenn moo ko génn mooy deret, lenn moo ko génne waaye mooy dimbali sénégalais yi ci ñi ko doon laaj boobu ba léegi. Cheikh bi, namm nañ la nammeeluk jàmm, namoon sa génn, ramoon say révélation, waaye réew mi daf laa soxla. Ci lan rapport yi dafa génn laataa nga ko doon wax, waaye nga wax ko mu mel ni CENTIF da doon xaar nga tudd ko ngir mu génne ko. Ñu génne rapport yi, ña ngi ca doon tudd ñu tudd leen ca, ña ngi ca waxoon ñu épinglé leen. Mu mel ni baatinu réew mi da nga koo téye, mu mel ni da ngaa yëroon dossier yi laataa ngaa wax, waaye la nga ca waxee noonu ba mu dikkee noonu la amee. VAR dañ leen ko indil, dañ leen ko tegal, waaye tey surprise dina am ci émission bi. Rangooñ sax dina tuuru tey ci émission bi mbokk yi. Lu doy waar moo nar a xew tey ci émission Cheikh Ass Barham, borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Dafa duggoon xalwa génn ak xaal, ma tegal ko li xew ci diggante yoon ak chanteur bi di Wally Ballago Seck, ne ko sax sëñ bi Wally aj na carrière am, mu ni ma nii laa la ko waxee woon. Cheikh bi jërëjëf, buñ la amul woon mu ñaaw. Wally Ballago Seck war naa wuy yoon, ndax ñam ko nañ tuddandooloon moom ci dossier bii ci CENTIF jàpp nañu leen. Doomu Amadou Ba, ancien premier ministre, ba léegi mi ngi nungu siin, téye nañ ko. Chauffeur am monsieur Seck téye nañ ko, mi itam mi ngi nungu siin. Waaye Wally Ballago Seck ba léegi lu ñuy xaar ci moom, des koy woo, dafay wuy ji, ndax ay maaraawa ko teel tànk. Lu mënti xew cheikh bi dinañ ko leeral. Waaye làmb sëñ bi yaa ci mën. Yéen a ngi fàttaliku làmb yim fi waxoon ak na muy demee, waaye Eumeu Sène làmbam dafa taxaw, Tapha Tine làmbam dafa taxaw, waaye Sa Thiès digganteem ak Modou Lo du ñu ko fàtte mukk benn yoon. Tapha Tine ak Franc nag coow li tàmbali naa bëri te làmb amagul. Balaa boobu dañ koy bàyyi borom li jaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, sëriñu Sadio Mané, sëriñu Sénégal, nee na ma coupe du monde bi ñu jëm. La ilaha illallah. Ay waay, balaa boobu dañ koy bàyyi borom le marabout le plus aimé du Sénégal, Cheikh Ass Barham, borom li jaaba, mu nuy mbokki internet koy seetaan. Cheikh bi bismillah.
Alhamdulillahi bi nixmatu tattumu salihat wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulullahi. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Moo ñu wax ne huwa akum ayna ma kuntum. Bu ñu amee Yàlla ëwal ahir zahir baatin rek, dañ ci réer gi ne ci àddina bi, ku ne di pëccoxoo di song ku la neex, ku ne seytaane dugg sa biir di la rëj rëjoo ba ngay noonu sa morom, ku ne di daw di uuti àddina. Bu ñu amee Yàlla loolu yëpp dañ koy traversé, ndax Yàlla moo ne fa firlu illallah, jub leen jublu ca Yàlla.
Allahu akbar.
Boo amee Yàlla ëwal rek am nga Yàlla, boo amee Yàlla aaxir am nga Yàlla, boo amee Yàlla zahir am na Yàlla, boo amee Yàlla baatin am nga lépp Yàlla. Te Yàlla moo fi nekkoon Lamine ba fi dara newutee.
Ndeysaan.
Yàlla moom moo toog diir bu yàgg, mu bëgg ñu xam ko, mu amal ab mbindeef Mu joxoñ ne yonent bii si lañ ko xamee.
Waaw.
Bind ko ci jëmmu aadama. Aadama di xalifa Yàlla, aadama ñu bind ci yonent. Jëmm aadama bu mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Kon buñ bëggee xam Yàlla, dañ koy seet ci suñ bopp, ndax Yàlla moo ñu joxoñ yonent bi.
Waaw.
Te képp kuy dox ci kaw suuf ci jëmmam rek, yaa ngi dox ci jëmm Muhammad.
Waaw. La ilaha illa.
Ku lan mooy Muhammad? Ba ma jógee foofu, maa ngi gërëm yonentam ba nga xam ne mooy imaamil mursalina bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne 124 000 prophètes la Yàlla bind.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illa Allah.
Ba mu dikkee rek dafa jël siège yépp damm ko, toog ci siège bi nga xam ne mooy imaamil mursalina Seydina Muhammad bi nga xam ne lépp lu Yàlla bind baax ci aaya ba faaye na maatu walu fa sàmma wasuula foo jublu sama jëmmaa jëmm boobu mu Yàlla di junj mu jëm Muhammad bi nga xam ne mooy dox di rasul bi nga xam ne du dëñ di dox ba pencab Yàlla.
Allah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku dee sa àddina tukki, ku dund sa àddina ak dund. Kon dee mooy àddina tukki, àddina dina tukki 70 yoon ci àddina bi, fekk na 70 nit dee nañ. Jëmm boobu nag bi nga xam ne du dee mooy jëmmu Muhammad bi nga xam ne mooy Muhammad bi nga xam ne mooy rasul am jëmm Abdu doomu Abdoulaye ba ak Aminata ba nag kookit fàddu na, waaye Muhammadu rasul du mas a dëñ ba pencab Yàlla.
Waaw. Ndeysaan. Allahu akbar. Mi ngi fi ku nag.
Muhammad rasul boobu nag maa ngi koy gërëm, gërëm saxaabam ya Seydina Alin, Seydina Omar, Ababacar, Ousmane.
Ndeysaan.
À part Yàlla yonent bi, saxaaba yi képp ku ne la maa gën saxaaba xam-xamam des na, képp ku ne la maa jiitu yonent bi, ndax mooy imaamul mursaliin lu Yàlla bind yonent Yàlla Muhammad mooy moo la gën.
La ilaha. Waaw. Ndeysaan.
Saxaaba yi taxaw. Ba ma jógee nag ci yonent bi ak saxaabaam yi, may ko yonent bi, may ko Ababacar, may ko Omar, may ko Ousmane, may ko Ousmane Aline, maa ngi jël nag loolu yëpp boole ko ci sama sëriñ ba nga xam ne mooy Cheikh Ahmada Tidiane Serif bi nga xam ne moo ne xaddama yaqaataani ala raxbatin kullu walin lillahi.
Ali Cherif Abil Abbas.
Cheikh Ahmada Tidiane Serif boo nga xam ne nee na jël naa sama ndëggu tànk yi man Cheikh def ko ci bépp wàllu Yàlla.
La ilaha illa Adam. Nafxi fi suur.
Cheikh boobu nag laa jël gërëm ko ne jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfatee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfatee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu.
Cherif radiyallahu taala anhu. Cherif radiyallahu taala anhu. La ilaha illa Allah.
Ma ne lépp lu ma am rek maa ngi koy gërëmee Cheikh Ahmada Tidiane Serif. Nu ma mel Cheikh Ahmada Tidiane Serif la.
Cherif radiyallahu.
Cheikh Tidiane Serif moom nag laa jël wërale ko jullitu Sénégal yi ak kilifa diine Sénégal yi. Ma dugg biir Tiwaawoon, ki jiite xalifa Tidiane yépp mooy sëñ Mbay Si Mansour.
Waaw.
Maa ngi koy siyaare di ñaan Yàlla guddal ay fanam, may taalibe yi ay ab muhabba bañ man di gëm Alaaji Malick Si, di yër ay téeréem ba man di ko jëriñu.
Waaw. Amin ya rabbal alamin.
Xam nit xam ko moo gën xam nit te xamoo ko. Nit dina la xam te xamu la, nit dina la xam te xam la.
Waaw.
Xam la mooy nga xam li nekk ci jëmmam, li mu daan wax si yonent mu nga pratique ko, kooku moo xam Seydina Alaaji Malick.
La ilaha illa Allah.
Ma jógee fa dugg biir Touba gërëm nga xam ne mooy Cheikh Ahmada Bamba bi nga xam ne moom ci wàllu boppam ba mu ko mayee rek ki doon mbootam, ku doon xilaafam mooy ki toog ci xilaafa bi di xalifa ba.
Oh, nuyoo bi tàng na. Xaadimu rasul.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sëñ Muntaxa Yàlla may ko wër ak wërle, ñaanal ko Yàlla yen bi Yàlla na oyof te Yàlla na Yàlla yokk ay fanam.
Sëriñ Muntaxa. Amin ya rabbal alamin. Amin waay.
Bépp taalibe murit gëm lu sëñ Ahmadou Bamba waxoon ci li nga xam ne mooy jësbul xalbu, mooy xol bi nga xam ne moom la Cheikh doon jundu Cheikh Ahmadou Bamba.
Amin waay. Ndeysaan.
Nañ gis bu jësbul xalbu, bu ko defee nag dinañ xam lan mooy Cheikh Ahmadou Bamba wax ci xol yoo mooy jëmm ju war a xam Yàlla.
Xaadimu rasul. Ndeysaan ndeysaan.
Buñ fa jógee nag ñu dem biir Medina Baye ziyaara Cheikh Maay Ibrahim nga xam ne mooy xalifa Baye Niass, mooy xalifa mbootu Baye Niass, mooy xalifa Humma.
Wallahi. Waaw.
Kooku nag ba mu fa jógee jugu Laayeen, jugu Omarien, bépp kilifa diine bu nekk ci réew Sénégal rek Cheikh Ass Barhama nuyu na la, di ñaan Yàlla ci bés bi képp koo xam ne yaa ngi nekk Sénégal, Yàlla na la Yàlla aar nu mu aaree alxuraanam bii, Yàlla na la Yàlla yëkkati nu mu yëkkati asamaanam si.
Waaw. Amin ya rabbal alamin. Amin waay. Amin waay.
Lamine, tey émission bi xam nga kan laa ko mayam?
Kan?
Émission tey jii maa ngi ko may maam Cheikh Ibrahima Fall, may ko ki nga xam ne mooy Baye Barham, ki nga xam ne mooy sëñ Abdoulaye Wilane Baye.
Lamp Babul Muridin. Ndeysaan ndeysaan.
Te taalibe yi war a gëstu ci moom ci ab taalibe at ki nga xam ne mooy si maam Cheikh Ibrahima Fall bu Koosi, nga xam ne ñëpp war nañ roy ci moom ci taalibe.
Waaw. Waaw.
Moo fa jógee nag ma daale ko ci Cheikh Béthio Thioune mu sëñ Saliou Mbacké.
Ndeysaan.
Ëdd bañ yor, maa ngi ñaan Yàlla ñuy roy leen ci ca ba say topp la nag mooy sama taalibe bu nekk Sierra Leone, Ñu naan ko Mouhamadou Fofana.
Waaw. Mooy kan?
May naa ko émission bi.
Oh.
Moo ngay liggéey liggéey bu rëy. Ci faydu Cheikh Ibrahima.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jaale ko sama tur bii may Cheikh As Barham, may sëriñam. Mouhamadou Fofana, may naa ko tur kii bi. Lamine.
Émission la bayka.
Bismillah.
Damay laaj fu des lay njëkk a laaj, fu des ak ku des.
Ay waay, musique Sénégal ñëwaat na fi suuf. Mu ne musique sénégalais laa gis ñuy am ay problème yu bëree bëri ak ay dossiers yu génn di dugg ci biir ay nit ñoo xam ne ñu rëy la ñu woon te ñu jëkkoon ak ay nit loi wala nit yoo xam ne ay nitu politique lañ ba ñu leen ci. Nañ góorgóorlu gaaw def sarax ci réew mi. Rawaan baa ngay laajaat saraxu réew mi de. Teewu ndaw yi dana gën a bëri.
Maara day taali.
Ah, nañ gaaw jóg.
11 500.
Ah, dana gën a bëri.
Ay cheikh bi. Sama
Amérique di am ay refoulé. Ay fii moom bi moom waaw, maanaam Donald Trump dafa gis ay mesures yu muy teg, nañ gaaw de.
yii américain yi du arrangé sénégalais yu bëri.
Du arrange Sénégal yi. Xale buy dee bitim réew, kii moom dañ koy dóor pistolet wala bu doon xeex wala affaire agression ñu boole ko ci muy génn àddina. Lamine, prison yii ñu jëm nii,
Rebeuss, camp pénal, Cap Manuel.
dama cay gis muy fees del ba ñuy sampal yenn prison.
Maara day taali. Adduna bi yaakaar naa bëgg nañu ñëpp, jullit ak ku dul jullit, ngay tiijaan wala ngay murit, laayeen, xaadir, cheikh bi laal na ñëpp, bañ kenn mer ndax daf di sëriñu Sénégal.
Ndeysaan.
Mbokk yi, nuyoo bi alerte la. Ni mu nuyoowee gëj na koo nuyoowee wala sax bu dee mës naa am. Sañse bi alerte la ndax li mu solo gëj na koo solo wala sax bu dee mës naa am. Mbokk yi, deux couleurs la def, jàpp ñàmburam, teg ñeenti kaan, takk ñaari montre, waaye ñaari jaaro la takk sëñ bi.
Ndeysaan.
Ah, alerte la. Waaye sëñ bi dafa am benn témoignage boo xam ne dama la koy yónnee sa téléphone.
Ndeysaan.
Bu baaxee nga génneel ma ko, ndax sama téléphone am na loo xamante ni moo ma koy teree génne.
Ndeysaan.
Waaye témoignage la boo xamante ni mi ngi sa téléphone, cheikh bi, maa la ko transféré léegi. Ndax lan?
Waaw.
Sénégal seede la ñu xam, Sénégal lu ne fang la ñu xam. Dafa am koo xamante ni jëflante nga ak moom te yaa ngi jëflante ak moom ba léegi. Loolu moo yéeme sëñ bi, mooy ñi ngay jëflanteel yow yaa leen di nemmeeku, yi ngay jëflanteel yow yaay xool ndax garab yi àgg na wala sax aajoy faju na, te yaa ngi jëflanteeg moom ba léegi sëñ bi.
Dëgg la.
Dafa am koo xamante ni nee na topp nañu ay weer ngir def témoignage. Tey la ko suñ borom dogal, mënta woote ndax dafa dugg biir bérébu liggéeykaayam. Moo tax waaw, ca États-Unis, moo tax mu def audio bi.
C'est États-Unis, waaw.
Audio bi nag lañ bëgg a tegal sénégalais yi, audio bu daw yaram la nag, ñu bàyyi ko xel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di am mbégte lool ci ginnaaw bi ma sàkkoo def témoignage ci émission bi nga xam ne Ass Barhama moo koy def ak journaliste boobu noonu. Di leen xamal ne Ass Barhama ngi nit la koo xam ne ku Yàlla may la ci mbooleem xeetu may yi. Gis naa ko, seetlu ko, seetluwaat ko, waaye gëm naa ne ku Yàlla may la. Dafa am ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne dama ko séq ak moom, mais macha Allah dama cee gis résultat, du benn yoon du ñaari yoon. Ma jëm ci wàllu liggéey, ma di ko sàkku, di ko wut, mu jafe lool, ma jokkoo ak Ass Barhama, Yàlla dimbale ma loolu sotti. Du ci benn yoon, du ci ñaari yoon. Place yi may liggéey yëpp dama koy woo ne ko fii laa bëgg a liggéey, mu ne ma nañ bokk ñaan Yàlla, incha Allah danga fa jot. Damay toog rek ku téléphone ñëw ne ma ñëwal liggéey si. Lii Ass Barhama seq naa ko moom. Ñaareel ba it ci wàllu këyit, lépp loo xam ne maa ngi ko doon wut ci wàllu këyit boo xam ne soxla naa ko, su ma ko woowee mu jox ma tettali, jox ma sarax yi, ma def ko, damay gis ne buntu yooyu day ubbeeku. Bi ma demee ne ba gis ne man mi ngi may defal lu baax, ma gis ne am na ay résultats, ci laa amee sañ-sañ nag ñëpp wax ma soxlaam, ma joxoñ ko Ass Barhama. Benn anecdote am na ci benn femme boo xam ne dafa nekk jëkkëram américain la, mais sénégalais la. Dafa xëy rek jëkkër ji jàmb ko ne ko da ngay génn kër gi, indil ko ay problème, mu tas. Yàlla def ñu jox ba mu expliquer ma kaam, ma boole ko Ass Barhama. Sëriñ bi defal ko ay bagages, te lim ñu waxoon noonu la mbir mi amee. Def nañu bagage yii nii buy laal suuf, buy laal suuf, ndox di ci tuuru, fu waa ji mën a nekk ci àdduna bi dana woo ndaw si téléphone. Lu mat 6 mois diggante wuñ, duñu wax, mu wëccee ko ay njabootam. Bu ñu defee affaire bi mu laal ndox mi, ci la ndaw si jël ndox dem di sangu ji ci douche bi, Balaa muy ñëw mu fekk ci appel juróomi appel téléphone yoo xam ne waa ji moo koy woo téléphone. Waa ji woote waat mu décroché ko, mu ne ko dama lay jéggalu, mu damaa meroon, waaye daal dama bëgg sama diggante yow coow li yëpp mu jeex, ñëwaatal te boo ñëwee incha allah da nga fa fekk cadeau boo xam ne cadeau bu mag a mag la. Kii As Barhama defar na diggante bu mel noonu. Kaa am na it ci wàllu tribunal, waa ji ñu war koo atte mu def crime nga xam ne dem rek tëdd lañu war a def. Keroog buñ ko expliqué bañ juboo ci kaddu, def na lenn de xam naa ko, ñu ne mu ne waa ji paas bi nga xam ne moo ko jëlee këram indi ko ci tribunal bi, mu ne leen paas boobu dana leen ko laaj, lu dul paas boobu dootu leen ko laaj. Biñ taxawee ci tribunal bi laaj waa ji lu mu wax, def ne man coow li yëpp naa ko, man daal dimbale leen ma ma am paas bi mu ñibbi waatee sama kër. Kanaa kon kii mën na, kii bu mënul kon kan moo man? Yàlla nag danay jegel doomu aadama mbir lool, du ko gis, waaye maa ngi leen di joxoñ As Barhama, gëstu leen ko. Am na ministre yu bëri ak ay député yu bëri yu nekk Sénégal googu, seen ndombal tànk mi ngi jugee ko ci As Barhama. Man xam naa, ñoom xam nañ. Am na ñoo xam ne tey jii bu ñu jotee maire wala ñu nekk député wala ñu nekk ministre, grâce à As Barhama moo tax. Mbir la nag ci mbir Yàlla yi, Yàlla danay jëf jël ay mbiram taxañ ko ci doomu aadama, ñu am basira rek ñoo ko mën a gis. Waaye man joxoñ naa leen As Barhama, fajukaayu aajo la.
Mu di kàddu témoignage yu mënul woon a ñàkk cheikh bi. Waaye li tax tey mu génn dafa am lu tax.
Ndeysaan, ndeysaan,
Waa ji yàgg naa woote, yàgg na koo bëgg, yàgg na koo sollicité.
ndeysaan,
Tey lañ koy doog a dogal nag cheikh bi.
ndeysaan,
Lu mënul ñàkk la, donte ka wax nga ba sonn, waaye dañ koy def, suñu liggéey lañ nekk. Sëñ bi, gannaaw ba nga jëflanteeg moom benn ñaar ba moom mu am kóolute ak yow di la booleeg ay nit te xaaj bi yëpp mosoo leen a gis, nga leen di defal ñuy gis résultat bay di indi seen njaboot.
ndeysaan, ndeysaan,
Sëñ bi, fierté bi wala secret bi ci lan la?
ndeysaan.
Lan nga basé woo sëñ bi bay am résultat yooyu?
Secret bi yëpp mooy course topp Yàlla, bëgg Yàlla.
Mooy lan? Kurus
Lamine, dinaa la waxal lenn.
mooy.
Lamine, bëri na, est-ce que xamu ne ministre yi falu ci réew mi ñu ci bëri, ba ma leen di wax de di ngeen di doon ministre, gëmuñ ko woon.
Waaw waaw
Billahi, député yu bëri yu ne ci réew mi, ñu ci bëri ba ma leen di yor, Lamine, taxi lañ doon jël doxoon ci dëkk bi.
waaw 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 waaw. Non.
Ma samp leen, roof leen plus bi ba tey ñoom ñëpp, xanaa tur rek la, mais ku ci ne bëgg nga tey mooy te bés dana jot ñu dugal leen ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Rawatina ñi nekk ci nguur gi nii, bëri na ci ñu bëri ay député administration yoo xam ne ci man mi la jaar. Lamine, les paroles s'envolent mais les écritures restent.
Waaw.
Def naa ci réew mi loo xam ne
Yàlla xam na ko.
ba pencëb Yàlla du gaaw nga gis ku ko def, parce que les paroles s'envolent mais les écrits restent.
Waaw waaw. Déedéet, du gaaw, du gaaw.
Li ma def dañ ko bind teg ko mu taaje ba samay sëtaat sët dañ ko gis. Te Lamine, man sama tey dafay gàcceel sama démb.
La bayka. Waaw. Allahu akbar.
Laaj ma li tax.
Lan moo tax cheikh bi
Chaque jour rek
ndam am?
ndam am ci aas lu yéemu loo xam ne kii woote mu ngi woote ba États-Unis, wax ay mbir yu doy waar yoo xam ne ñi ko tax mu xam ma ñëpp ay karaama la def ak ñoom.
Ndeysaan.
Kon tey dama ne sama tey day gàcceel sama démb.
E gàcceel sa démb.
Tey Lamine, dama ne la lu ma dégg, lu ma gis at lu ma wax, ba ma koy wax ñu bëri gëmuñ ko woon.
La bayka. Mu sotti, mu sotti. La ilaha illallah.
Tey Yàlla def na histoire retiendra, l'histoire m'a donné raison. Ñëpp xam nañ ne li ma doon am na, ndax àddina bi yëpp ñu ngi daw ginnaaw As Barhama.
Waaw.
Te Lamine, bañ koy départ man ak yow cundum la woon, ñu bëri gëmuñu woon.
La ilaha. Ndeysaan. Waaw.
Tey télé yeeg rajo yeeg ñëpp a ngi daw.
Dëgg la.
Waaye Lamine, namoon naa la lool.
La bayka. Waay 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 waay, maa la raw waay cheikh bi.
Lamine, 20 ans bu ne Yàlla day wàccee ay karaama ci jaama bi,
Addunaa la namm. Waaw. Dëgg la.
ci domaine boo gis ba ci ca zaahir ak baatin.
Waaw. Waaw.
Musiciens yi fi ne woon jamono ji yàgg nekkatuñ fi, am na ñu fi des, mais am na jeune talent yu bees yuy gis ñuy def yu doy waar.
Dëgg la. Waaw.
Maa ngi gërëm Yàlla ci côté boobu xaal ba mu génnee.
Ndeysaan.
Sportif yu njëkk ya, Lamine, ana ñoom Henri Camara, ana ñoom El Hadj Diouf, déggatoo leen tey.
Waaw. Waaw.
Looy dégg? Ay ñoom Pape Matar Sarr, ay ñoom Sadio Mané.
Sadio Mané.
Lamine, ci côté li nga xam ne mooy sport lambu, ana ñoom Mbaye Guèye, déggatoo leen tey.
La bayka. Waaw. Dem nañ.
Looy dégg? Ay Modou Lo, ay nangam. Lamine, noonu la àddina bi de ba ci comédien yeeg sportif yeeg mbër yi ba ci sëriñ yëpp di am.
La bayka. Waaw.
Lamine, loolu dégg si kanam nga ay sëriñ yu bëri Ñoo doon xam ne ñoo daan taxaw di wax fii tey, ana sëriñ yooyu? Kenn déggatu leen. Koy dégg tey? Cheikh Ass Barhama.
Borom li jaaba.
Nañ ma ko nangul. Muy wax muy am, lu mu dégg mu nekk, lu mu bind mu nekk, lu mu la bindal nga sotti, lu mu la xoojal nga gis, lu mu la wax nga am.
Waaw. Laa ilaha illa.
Nañ ko nangu, xam ne 20 ans yu ne Yàlla day wàccee ki nga xam ne mooy ñëw ci kaw suuf, Yàlla di ci wane boppam. Lamine, boo ma buggul ma gis la, bu toog ak man.
Labayka. Waaw.
Boo buggee ma gis la, Lamine, ma toog.
Maanaam koy seet gis ko nii rek.
Ku buggul ma gis la, bu toog ak man.
Waaw. Allahu akbar.
Boo toogee ak man ma wax la ci sa jëmm, sa cosaan, sa maam, say maamaati maam, ba li nekk sa biir tubéy mën naa la ko wax.
Lan?
Waaye Lamine, lu doy waar a ngi noonu. Lamine, ku ma fréquenté ma xam la, ku ma xool ma xam la, ku ma romb ma xam la, ku ma woo ma xam la.
Feebar booy nëbb sax. Waaw. Waaw. Waaw.
Kon ku bëggul ma xam la bu ma woo, ku ma teg bët xam li nekk ci yow, ku ma la ne jàkk xam ne ko, ku ma seetloo ma gis la, képp ku ma xam ma xam sa tur, xam sa tur yaay, xam li nekk ci yow. Kon dama ne Yàlla Lamine, man du ma sëriñu tariyaax,
Waaw. Mukk. Yaa fi ne de.
du ma sëriñu tariyaax.
Oh.
Man joxewuma ndombo gu ñuy jaay, joxewuma man, waaye Yàlla nitu Yàlla la.
Déedéet. Allahu akbar.
Yàlla ma may ci xadara yuy mat ya, muy xadaratu aqiqatu muhammadiya, zaatu bii ñu ne muy naasut, ma wàcc fii comme ni Yàlla doon indee góor Yàlla yi, indi ma fi, ma nekk liggéeyal Yàlla ci kurus.
La ilaha illallah. Oho.
Yàlla nee na boo ma tuddee tudd gu bëri, ma effacé la, tudd la sama tur suñu màggee xadaratu mu saxaa mistawan bayti maamun ba ci xadara yu mag yi, moom fa la ma tudd.
Waaw.
Yàlla nee na boo ma lay tudd xaal yëpp dañ lay tudd.
La ilaha illallah.
As Brahma du sëriñu tariyaax. As Brahma waaye Yàlla la.
Déedéet.
Jaay ma ndombo, songu ma sunguf, boo ma woowee ma xam sa aajo, laaj Yàlla sama waajo, Yàlla fa caajo.
Déedéet. Waaw.
Waaye Lamine, loolu nit ñi xam ñu séparé, nañ xàmmee sëriñ ak nitu Yàlla.
Waaw.
Man duma sëriñ, nitu Yàlla donc mbappat sëriñ.
Te sëñ bi da nga am boppat. La ilaha illallah.
Kon Lamine, ma jógee foofu rek, maa ngi jaare ne Yàlla moo def may gi ba may googu mujj na wër ba ñu bëri nag di jël tur bi di ko liggéeyee, naan ñoom ay rakk Cheikh Ass Barhama la.
Waaw. Waaw. Maara day taali, loolu mooy lan?
Dafa am ñu ma interprété ci Sénégal ñu bëri ne ma sëriñ bi, ñun de dañoo am benn nit ku ñuy gis kuy mbubboo sa tur, génnee TikTok, def ci samay photo, def ci samay vidéo, def ci fa may waxee, def ci numéro am.
Ah. Maara day taali. Waaw. Waaw.
Boo ko woowee téléphone nee na ko ana sëriñ bi, mu ne la sëriñ bi daa jàpp, mu ngi ca biir di wird.
Waaw.
Nan laay def pour seetlu? Mu ne la boo dugalee bu paree moo lay seetal.
Ya.
Yow la kan? Mu ne man la sëriñ Ass Barhama. Wax ci di bëri, ñu bëri ñu leen ciy nax. Wax ji bëri ba am ñu ma ciy woo ne ma sëñ bi wax ma affaire bi ni mu demee. Ma leen jox leen ma numéro bi. Lamine jox ma numéro bi, ma oo waaja.
Maara day taali.
Ma woowee waaja waxtaan ak moom, ne ko ah kilifa gi, lii de laa dégg wax ko, xam lan la ma ci tegalam, jéggal ma nga baal ma.
Waaw.
Ku ma des ku baax la nag ndeysaan.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Ma ne ko lii ngay def, li tax nga koy def, li tax nga naan yow rakk Ass Barhama nga, Ass Barhama sëriñ di arnaquer nit ñi, di lekk seen xaalis. Mu ne ma sama compte TikTok laa bëgg a yéegal. Ay Lamine, Yàlla man. Ma ne ko li tax?
Oho.
Mu ne ma heure bu dugalee sa TikTok rek, sa tur, sama compte bi day yéeg. Ay waay nag te barke bi ma doon wax danay am bay am na sëriñ du sama problème.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan.
Ma interpréter sama avocat, mu def ay jéego ba waa ji naroon nekk ci ay jafe-jafe.
Ndeysaan.
Yàlla def ma bàyyi, ma ne nañ bàyyi lépp bu sedd.
Ndeysaan, da ngaa baax.
Ma woo ko ndeysaan, mu gërëm ba yooyu yëpp. Lamine, yow yónnee naa la ko, ne ma sëñ bi kenn du yow, ni ku baax nga.
Waaw.
May wax ne sénégalais yi nañuy gëm seen bopp.
Waaw.
Ass Barhama dafa jógee ci zéro yéeg ba fi mu toll.
Ba fi mu ne.
Bu ma neexoon di mbubboo sama maam Poye Niass.
Déedéet.
Poye Niass moo jur Baye Alaaji, Baye Alaaji moo jur Poye Niass, para la ci maam Alaaji Abdoulaye Niass.
Ndeysaan.
Mbubboo ma ko, xooluma ko, topp ma ko.
Déedéet.
Ma neexoon jàpp foofu, mais dama ñëw indi sama stratégie bopp, mbappat ci sëriñ, rayante uti xam-xam ci bépp bërëb bu xam-xam ba tey doon Ass Barhama ma doon du loxo buñ ma may, du journaliste bu ma yéegal, du dara.
Wallahi. Tracer sa carrière.
Ci sama xam-xam ma yéeg ba nañ xale yi di gëm loolu, di yéegal seen bopp. Maa ngi leen di éviter xale yëpp nañ ci. Man nag c'est Ass Barhama, sama numéro yi ma am ñëpp xam nañ ko: 77 219 52 58.
Waa kay. Benn bi.
77 219 52 58 mooy sama numéro.
Waaw.
Depuis ba ma doonee Ass Barhama yor téléphone si nukk yaayu njëkk ya ba léegi, numéro boobu laa yor, 77 219 52 58.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dépp ba ma doonee Ass Barhama ba léegi, 77 982 55 40 mooy sama numéro. Dépp ba ma naree am numéro ba léegi, 77 882 24 77 mooy sama numéro. Man ba ma dalee def sëriñ ba léegi, mosuma changé numéro.
Déedéet.
Mosuma déplacé Thiès.
Déedéet.
Te y a des maisons partout au Sénégal. Mais fii laa mos a dëkk.
Mooy siège bi.
Mosuma daw, fu ma neex dugg, fu ma neex jaar, fu ma neex dem, ku ma woom uyu la.
Waaw, juba mën noolu.
Amuma protocole.
Déedéet.
Am ma bëkk nekk te yor naa ay taalibe dul jeex.
Waaw.
Am ma bëkk nekk.
Déedéet.
Am ma protocole. Am ma ku may ul sama téléphone lu dul samay soxna. Bu may julli, nga woote, soxna saay jël.
Waaw.
Soxna jëlee na la ko soxla, sëñ bi may ko tuuti mu nga xaar. Téléphone yi bu ñuy sonné di teglantoo, da ngay xaar. Il faut nit ñi yeewu. Numéro yii, ku ko bëgg demal Allô Sénégal, da ko fekk.
Waaw.
Wala boo ma weddee, laajal Lamine, Lamine teg la ci code, kuñ nax dalaa neex.
Waaw kay.
Numéro yi boo demee sama page TikTok Cheikh Ass Barhama moo fa nekk.
Jeex na. Moo fa ne.
Kon kuñ nax dalaa neex. Numéro yi moo ne ci Instagram bi, moo ne fépp. Ku soxla lii wala nga am loo xam ne réer na la, oh Lamine Allô Sénégal, Lamine mooy Ass, Ass mooy Lamine.
Jeex na tàkk.
Buñ la naxati, oh Lamine, boo la Lamine la wax leen code bu baax bi.
Déedéet. Kuñ nax dalaa ne.
Lamine ma ne.
Waaw.
Kon am ma protocole, am ma bras droit, am ma bëkk néeg, am ma kenn ku may wuyul, am ma rakk bu taxaw naan maay Ass Barhama. Lii laa bëggoon tey mu leer. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu.
Mais cheikh bi, da ngaa leeral lu am solo, muy cas d'arnaque yoo xamante ni da nga koy subir.
Waaw, dëgg la,
Ah, interpellé nañ ma ci lu bëree bëree bëri bëri sëñ bi.
dëgg la,
Man nag am naa lu ma ci xam.
dëgg la,
Waaye alhamdulilah, cheikh bi da ngaa baax loolu moo tax doo bëgg kenn sonn, doo bëgg yoon topp kenn.
dëgg la,
Li ma naan baax mënta weesu yaa baax, ndax cheikh bi lii lépp yaa ngi koy dund ci réseau yi, lii lépp yaa ngi koy dund ci TikTok, muñaale ko toog noppi.
dëgg la.
Sénégal xam ni cheikh bi mi ngi nii, waaye ngay dund lii chaque jour ngay gis TikTok bi, ah, am ñoo xamante di mbubboo sa tur, nga toog tekkaaral googu noonu ngir jariñ gi nga xam ne yaa ngi koy jariñ askan bi. Cheikh bi, tekkaaral googu noonu sëñ bi, lu tax?
Lamine, man cheikh murabbi laa. Murabbi yan mooy yarkat. Kuy yar waroo yàq. Boo demee ba toll ci maqaama bi nga yàqee rek, sa murabbi yan day mujj yàqu, doon maanaam kiiraay ci yow. Moo waral lu bari dama koy daw di ko masqué. Wallahi bu ma bàyyi woon, booy bëri tey ñu ngi ci kaso.
Ah, waaw.
Mais Lamine, sama mbaax ak sa xale bi dana sëñ bi baax nga sëñ bi, te pare woon nañ pour lépp pour jàpp ko.
Ah,
Wallahi, parce que li mu def dafa doy waar, di woo ay nit di te Lamine ni mu amee ci TikTok bi bëri na ñu koy def, noonu la bëri it ci YouTube bi.
oh, waaw, ñoo xamante ni
Dañuy jël sama image te xam nga fu mu toll nii cyber dafa réglé yu bëri.
waaw.
Booy dañoo mel ni ñoom jànguñ.
Waaw.
Avocat bi daf parfois sax daf may mere, jël tur sama image di ko dugal ci ay YouTube, di wax comme si ay wax yoo xam ne dara du si man. Ñii di jël ay TikTok di dugal di wax leen loo xam ne dara du ci man.
Oh,
Ñoo ñëpp sama avocat da leen di bugg a topp pour jaar seen kaw, ñu woo leen cyber dal seen kaw. Mais toujours man maay nekk koo xam ne maay jàpp naan bàyyil bu def lii, parce que ay xale lañ, ñu ngi seen yoon.
ndeysaan,
Anaama buzz rek la ñuy wut, mais buzz kenn du ko wutee noonu.
ndeysaan,
Buzz ba koy da ngay ut buzz bu xaw a rafet.
wallahi.
Ñii di dugal samay vidéo di wax naka sudul noonu, ak ñii di dugal ay vidéo di woo ay nit di ñëw di wax naan comme si man lañ jëflanteel, yëpp am na ci réseau bi.
Waaw, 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 waaw.
Te loolu yëpp ay fausse, dara amu ci, dara amu ci.
Day
Léegi nag dama bëgg loolu jeex. Li ma jël nag décision mooy képp koo xam ne sama avocat wax na ma ne ma bàyyi naa lépp mu sedd, mais képp koo xam ne gisati nañ la nga dugal sama image kese, nañ la topp ci yoonu justice.
mooy waaw
Parce que li tax mooy ñun duñ nangu kenn di salfaañe réseau bu mu mën a doon lu dul ci lu baax.
ak ci réseau bu mënti doon.
Bu jëlee vidéo bi ma dugal, nga dugal ko ci lu baax, baax na. Mais képp ku attaqué ci Ass Barhama ci anam boo mën a doon, ëllëg lu la ci fekk bul ne yow waxuñ la woon, avertir nañ la.
Avertiroon nañ la de,
Sama avocat jël na ay mesures yu baax, te man bugguma kenn loru, parce que yarkat laa, murabbi laa. Kon nag ma sañoon ñu xale yi ñu moytu xool nu ñuy toxalante. Bu dee lu baax rek loo war a jël si Ass Barhama. Ass Barhama day may ay garab, Ass Barhama day joxe ay dars, Ass Barhama day joxe ay tur Yàlla, jëlal foofu nga dugal. Mais bul jël image pour bëgg buzz, di jël loo xam ne dara amu ci di ko dugal ci YouTube, ñi xamul di jéem a yaakaar loolu dëgg la, fekk man nga am yeneen sëriñ nga jàkkaarloo, sëriñ yooyu nax la, nga jàpp ne sëriñ Ass Barhama la.
di manipuler.
Kon léegi loolu daal ay dispositions yu wóor lañ ci jël. Moo wax ak sama avocat ñu jël si ay mesures wóor.
Képp nag koo xam ne jàppati nañ la nga jël sama image di ci wax lu ñaaw wala lu bon, ëllëg loo ci fekk rek yow la, sëriñ Lamine, loolu salaam.
Mais sëñ bi, da nga wax léegi yarkat nga, mu rabbi yar nga.
Waaw.
Dafa am coow loo xamante dama koy dégg fan yi.
Waaw.
Am loo xamante ni yow yaa ma ci doy, cheikh bi, ngir leeralal ma.
Dëgg la, ndeysaan. Ndeysaan.
Muy xalifak Yàlla ci kaw suuf. Sëñ bi, su nit ñi déggee xalifak Yàlla ci kaw suuf, lan la ñu mën a jàppee ni moom la mën a, loolu la ñuy jàppee ni mooy xalifak Yàlla ci kaw suuf?
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Yàlla moo wax Lamine wa min anfusikum afala tubsirun.
Waaw.
Lamine, bu dara amee ci pénc mi,
Waaw.
àddina bi yëpp di ci rëj-rëjloo, ku ne dema woo ne ma sëñ bi indil sa contribution ci mbir mi xew.
Waaw.
Mooy dañoo dégg ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahima ñu bëri di aborder ci baatu xalifa Yàlla
Waaw.
ba ay xuloo ak ay téesanteeg yàq der ak ay mbir yu bëri, ay tëkkonte di ci am.
Waaw.
Te man Cheikh Ass Barhama, Cheikh Mourabbi la, taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la, muqaddam la ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Ndeysaan.
May wax ni loolu warul.
Waaw.
Sëriñ bu buy defar warta yàq.
Waaw.
Te nag xalifa Yàlla jarta xuloo, jarta xeex.
Déedéet.
Lamine, lan mooy xalifa?
Waaw.
Nañ taxaw ci baat boobu.
Xalifa déjà.
Xalifa mooy ku utu, ku utu ci dara, ci dara, ku utu ci xilaafa mooy xalifa. Lamine, xalifa boobu nga xam ne mooy ku utu,
Mooy doon. Waaw.
Yàlla moo nekkoon ci benn këns. Yàlla moo toog diir bu yàgg mu bëgg ñu xam ko, mu tajjali jëmm Muhammad ci Aadama, jël Aadama créé ko ci asba ak arwa, jëmm ji taxaw, jëmm ji ba mu taxawee mu tajjali ci jëmm Aadama Hawa, mooy ñi ngay dégg ñu naan faaru càmmoñam.
Waaw.
Kon Aadama bu jiitu bi mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf, ndax Aadama moo donnu Yàlla ci kaw suuf, ndax nekk gu Yàlla nekkoon ca kën ba bëggul ñu xam ko, mu bëgg ñu xam ko, mu amal ab mbindeef.
Waaw.
Kon mbindeef boobu li tax mu amal la ko, dafa bëgg représentant ci kaw suuf mooy xalifaam, mooy Aadama boobu.
Waaw.
Aadama boobu nag Yàlla nga ko tajjili ci jëmm Muhammad, miim bopp Aadama bi, deel ñaari loxo Aadama yi, miim biiru Aadama bi, deel ñaari tànk Aadama yi, muy miim Aadama del mu del, mu jëmm bind jëmm ci 45, jël 15 dagg ko ci Hawa, Hawa di 15, Aadama di 15, ñu maanaam sëyante ñoom ñaar, jur doom tudd Habil ak Habil.
Ñaari tànk. Ak 45.
Ñaari doom yooyu sax dañoo mujjoon xeex ba rayante, ba kenn faat moromam.
Faat moroomam.
Ci la deret njëkk a tuuru. Kii mag donnu Aadama ci xilaafa di xalifa Aadama ci kaw suuf ba Aadama génne àddina.
Waaw.
Kooku mooy xalifa Aadama ci kaw suuf ba Aadama doonee xalifa Yàlla ci kaw suuf.
Waaw.
Xalifa kon mooy ku utu. Lamine, boo xoolee Sëriñ Muntaxa Mbàkke mooy xalifa Seex Ahmadou Bamba ca Touba.
La bayka. Mu baax mi. Xaadim Rasul ndeysaan.
Bañ dajalee ñëpp ñuy ay borom xam-xam, ñëpp ñuy ay borom yi may, ñëpp ñuy ay taalibe Sëriñ Touba, ñu ne Sëñ Muntaxa yaa fi mag, yow yaay xalifa Seex Ahmadou Bamba.
Ndeysaan. Ndeysaan mu mate ko lool.
Lamine, sëñ May Si May Suur mooy xalifa Alaaji Maalik.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Ñu xool taalibe yi, ñu xool doom yi, ñu xool ki mag ne yow yaa mag, yaay xalifa kër gi ci zahir ak ci baatin.
Xool njaboot gi. Waaw kay.
Sëñ May Si May Suur am na papa, mën na doon xalifa papaam ba pare doon xalifa maamam, muy ñaar.
Waaw. Waaw.
Dégg nga, kon nañuy ràññee zahir dafa am at baatin ci xalifa. Doomam ëllëg Yàlla yéex mooy doon xalifa sëñ Mansour, mën na doon xalifa sëñ Mbay Si Mansour, waaye du doon xalifa baatin bi ci kër gi. Dégg nga, maam xalifa Ñas mooy xalifa maam Alaaji Abdoulaye Ñas, papaay Cheikh Ibrahim.
Waaw. Allahu akbar.
Moo tax ñu ne ko maam xalifa.
Ndeysaan.
Ba maam Abdoulaye Ñas génnee àddina, Yàlla yokk yoon leeram, maam xalifa moo toog ci xilaafa bi di xalifa maam Alaaji Abdoulaye.
Waaw. Amiin yaa rabbal
Loolu yëpp zahir la at baatin.
Lamine.
Waaw.
Kon doom mooy mbootu baayam. Doom mooy mbootu baayam. Nii ma ko définir ci ay exemple ci kër yi, noonu laa la koy définir ci kër yeneen yépp. Ñu sant Diouf, ñu sant Ndiaye, ñu sant Dramé, ñu sant Dieye, ba seen kër, ba sama kër am na ay xalifa.
Waaw. Waaw. Waaw.
Zahir ñoo doon seen baay.
Waaw.
Ku génn àddina ki mag mooy xalifa. Boo déggee naan topp leen mag ji mooy seen baay, ñaari baay moo am.
Waaw.
Dafa am baayi zahir, am baayi baatin. Ku juddu am nga baay. Baay nag boobu si zahir mooy baay bi juddu ci kër, màgg, am jabar, takk ko, doon bàyyi kër gi te am na baay. Boo jëlee Aadama ci axatu Muhammadiya, Aadama ci Habil ak Habil, ñoom ñaar ñëpp ba ñuy jur ay doom ba ñun ñu juddu, buñ delluwaatee ci bës ci ndar pal ba bu ne delluwaat ci bësam, Aadama mooy taxaw, ku ne am na sa xalifa.
Waaw.
Loolu yow, loolu la ñuy wax zahir, xalifa zahir.
Waaw kay.
Baatin nag Yàlla mu ne rahman fasqal bihi kabira, demal nga ut ku jege ku la jegele Yàlla. Tey ku topp Sëriñ Tuuba am nga baay, yaay sa xalifa baay ci biir yaay mag, waaye ci baatin it Sëriñ Tuuba mën na doon sa xalifa, ndax mën na la wan loo xam ne yow gisoo ko.
Waaw.
Ndax Cheikh Ahmadou Bamba moo bind Jësbul Xulóob. Lan mooy Jësbul Xulóob? Jësbul Xulóob mooy nga Jësbul Xulóob jul xulóob mooy Jësbul Xulóob mooy xol boo xam ne nee na xol bi dafa war a xam Yàlla.
Ok.
Képp koo xam ne nekk nga ci ron Jësbul Xulóob rek, Cheikh Ahmadou Bamba mooy sa xalifa ci ronu baatin.
Dafay purifier sa xol.
Merci beaucoup. Boo jëlee ki nga xam ne mooy maam Alaaji Malick Si, ba mu xamee ne coow lépp dana mën a am, dafa bind téere teg.
Ndeysaan.
Laaj ma téere bi lan la?
Ban la?
Jajrit Xulóob. Lan mooy Jajrit Xulóob? Exemple, jajji xol yi ñu fase àddina jëm ca Yàlla.
Allahu akbar.
Alaaji Malick Si kenn moom dafa jajji xol yi fase àddina bi, mooy lii nit ñi di xëccoo yëpp, ñu jëm ca Yàlla.
Amul.
Ba Cheikh Ibrahima Niass ñëwee moom xam lan la indil?
Waaw.
Seydul xal bi. Lan mooy seydul xal bi?
Waaw.
Mooy nga jël li nga xam ne mooy xol bi, dox muy dox muy dox ci Yàlla, muy raxmaan fasal bi kabira waskuruha zikran kasiran faskur ni waskurkum. Nga fexe ba tur bi di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba moom mu jëlee fi boppam.
Waaw kay. Waaw.
Képp ku jëlee ci baay am nga baay, mën nga doon sa xalifa si saayir. Boo demee ci baay jël fa tarbiya, baay mooy sa baay ruu ci baatin.
Mooy sa xalifa.
Léegi yow mi nga xam ne yaa ngi définir xalifa ba taxaw ci baay wala ci asbaraama mu jox la tarbiya, nga taxaw fële nga ne asbaraama mooy xalifa Yàlla, wax nga dëgg. Ndax baay dafa tasruuf, dafa traqi ci melo Nigéria, Cameroun, Côte d'Ivoire, Sierra Leone, Maroc, ñëpp ay baay nga fa.
Waaw. Céréale.
Waaye ku jël ci baay, baay bi ma la wax mooy sa baay, yow mooy sa xalifa ci baatin.
Waaw. Waaw kay.
Waaye nag xalifa doon sa xalifa ci baatin teggi newul ne mooy xalifa ñeneen tarbiya yëpp ci ñeneen ñi, ka nekk Sëñ Tuubaa, ka ne El Hadj Malick, ka ne ci baay, ka ne ci keneen sa baay, déedéet.
Ñëpp. Déedéet.
Moo tax foog ñuy ràññee xam-xam. Seyru illaahi yantaqi, seyru fil illaahi laa yantaqi. Yàlla da ngay dox ba ci biir rek, waaye doo dox ba dagal jëpp.
Déedéet.
Léegi nag il faut ñu bañ a def amalgame. Xalifa Yàlla, Yàlla moo bind doomu aadama ne ko yaay sama xalifa ci kaw suuf, leeral naa ko ci aadama. Xanaa loolu moom leer na.
Waaw.
Jàngale bi Lamine buñ ko déggoon rek xalifa jarul réero.
Déedéet.
Léegi nag noonu mu defee noonu xalifaam yëpp ci kaw suuf, ku ci ne dafa ñëw indi la ay may. Yonent Yàlla Muhammad imaamul mursalina, Cheikh Ahmadou Tidiane Serif moom mooy borom xilaafatu. Képp ku am wilaaya rek Seex la la jox. Seex na dafa waxoon ne taati faydatu ala asxaabi, dina am benn faydu boo xam dana ñëw, dana bëbb ci àddina bi, ñu bëri dinañ ci dugg afwaajan afwaajan, kuréel yu bëri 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 bi.
Mooy baabul wilaayati.
Kuréel yooyu nag kooku mooy Cheikh Ibrahim, mooy baay.
Ndeysaan.
Baay doomu Alaaj Abdoulaye ak doomu Astu Jànqaba. Baay boobu ku jàpp ne baay boobu dee na, dangaa réer.
Waaw. Ndeysaan.
Baay deewul.
Mooy li nga wax rek, day tajli.
Très bien. Léegi nag dañuy def gaaw ci biir xam-xam ba réer ci biir xam-xam.
Te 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 te. Waaw.
Kon am na benn booy bu ma ci intervenir, taalibe di ma ci laaj, Ndeysaan sama xale la, maa ko tarbiya yóbbu ko Sierra Leone. Ma ne ko, mu ne ma kan mooy xalifa Yàlla? Ma ne ko yow mi yaay xalifa Yàlla. Mu yuuxu sànni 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 téléphone ba.
Ndeysaan.
Waaw, parce que mooy xalifa papaam, papaam gaañu na. Ma ne ko yaay xalifa sa papa, man maay sa xalifa, waaye yow yaay xalifa ñi nga jiite noonu. Dégg nga wax ji?
Waaw.
Mooy seen xalifa. Teggiwul na ne moom mooy xalifa ñëpp.
Déedéet.
Léegi nag dafa am ay maqaba, ay maqaama ak ay li nga xam ne mooy feeñ ci may yooyu noonu di ñëw. Ndax boo xoolee ki nga xam ne moom tarbiya na ba yegg ci jëmm Yàlla, mënta gis dara lu dul Yàlla.
Ndeysaan.
Léegi nag boo taxawee ne maa di yonant, kii ca yonant ci sa jëmm mooy ki la taxaw wan la sa jëmm ji at Muhammad fu mu nekk ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kooku mooy sa yonant.
Ok.
Ba pare wan la yonant ci jëmmam, wan la ko ci sa jëmm. Maay Cheikh Ahmad Tidiane Serif. Waaye nan nga xëy maay Allah, maay Cheikh Ahmad Tidiane Serif, maay Baay. Ba pare di warante xalifa.
Déedéet.
Da ngaa réer ci biir xam-xam. Kon nag maa ngi indiwaat taalibe Baay Ñas yi.
Waaw.
Di leen wax ne nañ leen fonk doomu Mawlaana Cheikh Ibrahima yi.
Ñëpp nag.
Ñëpp, ku ci gën a mag ak ku ci gën a Lamine.
Waaw.
Man fu ma leen gis teral leen.
Ndeysaan.
Fu ma leen gis jox leen seen wàccuwaay. Xam li tax xam?
Waaw.
Ndax seen baay lii may wax, ñëpp di ko dégg.
Waaw. Waaw.
Moo tax ma koy wax.
Ndeysaan.
Nit nag bu la defalee loo jombale ci sa baay, baayam defal la loo jombale sa baay, kooku war nga ko jox, ndax doom muy mbuutu baayam.
Waaw. Waaw.
Lu ñaaw. As Brahma lépp lu mu am rek, gannaaw Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ci baay la.
Chérif. Delloo na ko ci baay.
Waaw, parce que foofu laa doxee xam-xam, foofu laa doxee seyru, sox laa doxee lépp. Kon bu ma gisee doomam mel na ni gis naa ko. Dal sëriñ sëriñ la, mindaanu sëriñ sëriñ la, doomu sëriñ sëriñ la.
Waaw. Ndeysaan.
Waaye nag boo naree jël sa bopp wala dem ba gis sa bopp, li may ñaan Yàlla, Yàlla ba gis sama bopp ba jàpp ne yow la rek, foofu yaa ngi rikkeeku.
Yaa ngi juum.
La ma nettali benn alors, dafa am benn xale bu ma tarbee woon, mu xeeb jëmm ji lool. C'était en 2016. Ma samp ko Dakar, fu ñu wax Yëmbal, route de Boune.
Ndeysaan.
Xale bi commencé di def doxal affaire yi dox lool.
Waaw.
Man ma xaw a tas daayira bi, ndax booba dugg commencé naa di génn di dem ci asraan, asraan daf ma uyu si. Ma xëy rek benn bés dem nga ne si xale bi.
Waaw.
Xale bi Abdoulaye la tudd.
Ndeysaan.
Ñu toog ñun ñaar, mbooloo mi bëri lool. Maa ko mag ci saayir, mais maay bàyyam parce que maa ko tarbiya.
Waaw.
Xale bi fu ma fekkaan rek ma ñëw, bàyyi daf ne maliku nafsan fa la bax tax biir, maanaam boo gisee sëriñ bi da nga mel ni néew at ki kay sang. Mu ngi nekk ci ruuxul ëdëb. Bàyyi ba muy bind ruuxul ëdëb 21 ans la. Mu tax foog xale taalibe yi di dem di jàng ruuxul ëdëb. Maa ngi leen si invité. Sëriñ du morom.
Déedéet.
Xale bi naata la ma bu ma gisaan rek day daanu suuf jox ma sama cër. Ma ñëw rek xale bi toog ca kaw. Comme man dama xaw a doon nit ku aw bëri ay farce. Mbooloo mi bëri lool, moom mooy wan ne am na mbooloo. Mbooloo mi bëri si këral ko, ma toog waxtaan lu neex. Ba xale yi génn, ma ne ko Abdoulaye na nga def? Mu ne sax, ma ne ko ah tey dama laa gis nga toog ci kaw di ko seetlu. Mu ne waa sëñ bi sëriñ nga rek nag may sëriñ. Mu ne ko ah, mu ne ma sëriñ nga may sëriñ.
Ndeysaan.
Te ëppuloo ma dara.
Juum na.
Loolu maa ngi koy jox leçon taalibe Baay. Mu ne ko ah sëriñ laa may sëriñ. Mu ne waaw, loo xam rek laa xam, est-ce que gënuma laa xam? Ma ne ko jërëjëf Abdoulaye, humilier ma. Ma jóg ndànk taal sama oto nag Abdoulaye jërëjëf, maa ngi dem, Yàlla bu la martaba laal.
Allahu akbar.
Ba ma yeggee mu am programme ca Fatick, war faa def gàmmu. Dem na ba rëy ba gis boppam ba taxaw sax effacé ma, du tudd sax sama tur foofu, te maa ko jox lépp lu mu am. Joxal ko seyru, joxal xam-xam, joxal ko lépp. Mu jógee ko fi nga xam ne mooy Yëmbal route de Boune di dem fi nga xam ne mooy Fatick.
Ndeysaan.
Mbooloo mi wër ko, mu dem mu dugg ci benn oto, oto bi benn traversé am en 2017 ak benn sept places.
Oh. Allahu akbar.
Ba mu traversé ñaari tànk yëpp dagg. Xale bu mag bu muus bi woon ne nañ oo Cheikh As, ñu woo ma, ma taal sama oto dem fekk ji leen sa hôpitalu Fatick.
Ci en 2017. Ba ma yeggee gis ko, ne ko sa waaw, mu jooy ne ma sëñ bi baal ma. Ma ne ko martaba moo la laal.
Ndeysaan, waxoon nga ko de.
Gis nga bàyyi. Buñ ko fayul lim ñu defal.
Waaw.
Waay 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 waay, nañ ko bàyyee ni mu doon. Lamine, li lay wan ne bàyyi kenn du moom te kenn mënta doon moom ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Bàyyi ay plus de 150 millions de taalibe la am ci àddina bi. Te ku ci ne boo jàkkaarloo dala xam ne fan fi jaar bàyyi jaar ak man. Man rek la fa bàyyi ba jaar ak man.
Ndeysaan.
Bokkut ak fi mu jaar ak As Brahma.
Waaw.
Bokkut ak fu mu jaar ak kii. Ku ne at fu mu jaar, ñii la xëcc ci gént, ñii xëcc leen ci maqaama, ñii xëcc leen ci waxtaan, ñii xëcc leen seen taalibe. Lépp di tasruuf ci bàyyi, waaye boo xamul da nga naan yow la.
Waaw.
Lamine, toog naa bés di wér di tur Yàlla, di wér tur Yàlla, di wér tur Yàlla. Ba ab seytaane feeñu ma.
Maara day taali.
Ne ma As Brahma, ma ne ko mu ne ma yaay xalifa bépp kullu taalibe bàyyi ci kaw suuf.
Te seytaane la.
Ma ne ko onze billahi mina seytaan rajiim. Xama kan waaye du man. Wérd samay wérd dafa tasaruf jëmmu doomu aadama doon leer kaalawu muuru comme nit jàkkaarloog man ci wérd bi. Bu ma doon keneen laa.
Da ngay naagu.
Damay xam, damay yaakaar ne loolu leer la, fekk seytaane ma gane si.
Allahu akbar.
Mais ràññee gi ma ràññee loolu mooy basiir bi ma am. Ñu ci bëri nag dañoo war a sàkku seen sëriñ ci ijaaba ak basiir pour mën a ràññee. Yàlla dañ koy xam ci jëmm. Yàlla dañ koy xam ci melo.
Waaw.
Yàlla dañ koy xam ci melokaan, door koo xam ci sañ-sañ. Lu yàq nag jëmm àddina bi léegi xam mooy lan?
Mooy lan?
Nit ñi dañ yegg Yàlla rek ci jëmm, bëgg a dem ca sañ-sañ ba. Déedéet.
Melo ba.
Da ngay jëm ci melo ba, da ngay dem sa tur ba, tur ba.
Waaw.
Soog a dem sa sañ-sañ bi, dem sa tur ba, dem sa jëmmu ja, soog a dem sa tur ba. Lamine, dégg nga wax jéem?
Dégg nañ la.
Yow ku dégg nga.
Waaw.
Ni nag li xew nii yëpp, damaa bëgg ñu delloo soit lépp.
Teg lépp ci suuf.
Xam ne lépp Cheikh Ibrahima la. Bu taxatoon nag Cheikh Ibrahima, As Brahma lan lay doon? Nañ dem question boobu ñu xool. Lan bu taxatoon Cheikh Ibrahima lan lay doon?
Oh.
Bu taxatoon Cheikh Ibrahima, ku ci ne natt sa bopp lan lay doon?
Oh.
Cheikh Ibrahima moo Baye Niass moo tax ñu ñuy teral. Baye moo tax ñuy wax lu xam-xam nit ñi di Baye moo tax ñu ñuy bëgg.
Waaw waaw. Ndax moom la ñuy gis ci seeni jëmm.
Kon nag xalifa bi, ku la laaj kuy sa xalifa, leeral naa ko, wax ko mu leer. Te nag wax dëgg Yàlla, boo xoolee man dama leen di delluwaat tuuti rek ci benn muxaddam bu ma respecté. Ñu naan ko Baye Abdoulaye Wilane. Ay waaye ku baax a ngi noonu.
Ndeysaan.
Kooku bu daan dugg biir Medina Baye du sol daal. Te lu ko ji lu mu jiite ci Baye ci jamonoom amul ku ko jiite. Mës ta gis boppam. Tànk neen lay def Medina, nee na rus naa sol daal fi Baye daan teg tànkam. Ay waay, kii moo gore. Kii moo baax. Nañ roy loolu ci maam Abdoulaye Wilane, ñu roy maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne ak saxaaba yi daan ànd ak Cheikh Ibrahima doonoon lu ne. Waaye yow xoolal ki sant dem, xoolal boroom xam-xam boobu nga xam ne amoon na sëriñ bu mag. Dem ba bàyyi woon ko boppam, sëñ Assane dem. Mu ñëw ci Cheikh Ibrahima, ba mu ñëwee dafa simmi léppam jox baay. Ponkal yooyu duñ moromu ñuy wax ñi fi yëpp. Te ku ci ne dangaa simmi sa kaala, simmi sa mbubb, simmi sa lépp jox Cheikh Ibrahima. Lu ci am seeni doom ak seeni yëpp a ngi ci doxal ba tey ba pincam Yàlla dara daggu ci. Ndax lan? Kóllëre daa baax ci nit. Lamine, ki la fekk mënaloo sa bopp dara. Ci zaahir sax mu def la ba nga doon dara. Waay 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 waay, boo goree ëllëg boo amee demal lu ci moom nga ne ko jërëjëf, boo gisul nga ne doomam jërëjëf, boo gisul nga ne sëtam jërëjëf. Te fii wax ji lu may bëri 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 bëri, lépp bàyyi la. Te ku weddi ne bàyyi mooy bàyyi rek, dangaa sóobu ci tarbiya bi. Ñu jëlee si farxu at jamxu, këf la yóbbu ci àqatu muhammadiya. Gisoo fa dara nga fannaaw. Foofu bu ñu la fa bàyyoon rek nga sànku. Ñu jëlee la ci fannaaw, Wàccee la ci baxaaw. Nga nekk ci kalamu laa ilaha illallah, yóg yéeg wàccee la ci Muhammad Rasulullah, gisoo fa darul Yàlla, nga taxaw naan Allah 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 Allah.
La ilaha illallah.
Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye.
Lamine, nañ ko ree. Dama bëgg wax ji ñun ñëpp ñu fonk, ñu jëriñ ko, jàppoo doon benn.
Ñu jariñu ci.
Am nañ ay nawle yu nekk ci ginnaaw duñu xool. Léeg-léeg sax nit interpellé na ma ci, woo ma, laaj ma ci, mais du ma nangoo wax. Mais lii de dama ko wax rek pour laaye biir samay mbokk taalibe, te xam ne fii loo fi am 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 day jeex, nga dem bàyyi ko fi.
Waaw.
Bàmmeel yii la ëppoon dara jàng fa woon, ëpp la mbooloo, ëpp la alal, dem na. Sëq yii heure boo demee ziyaare mbir na, boo demee ba ci biir xabru ba gis ku la fa ëppoon tur, ëpp la may, ëpp la xam-xam, mu ngoo toog tëdd. Et alors léegi yow yaay kan di tax ngay yuuxu? Loo fi def? Bàyyi am na Nigéria population boo xam ne moo ëpp Sénégal ay taalibe. Lan la bàyyi après lan la wax? Kan mooy Barham? Ba mu demee diggante Ghana, avion war a teer, amul fu mu yéeg ndax mbooloo, te bu avion wàccee wàcc ci kaw ay doomu aadama. Mu laaj Yàlla, ay waay Yàlla, kan mooy Barham ba am lii? Kan moo am loolu? Ku defagum loolu fii? Ku se dit la vérité, sa koñ nga toj, sa gox nga toj, mais est-ce que toj nga li bàyyi toj? Amul. Maa ngi gërëmaat Baye Ousmane Dieng, ku baax, mbooloo mu bëri macha allah, sama xarit moo ko topp. Mais loo wax mu ne la bàyyee ma def li ma doon. Ay waay waay Ousmane Dieng moo baax, at Alaaji Paate Caam ca kaw la, sama maam mu xaddam. Nit da ngay goree, loo mën a am ci àddina, xamal ne Yàlla rek moo la jox, te ku la Yàlla jox na dafay am fu mu koy jaarale. Luñ am ñun ca Yàlla, Yàlla nga ko jaarale ca Baay. Kon nañ gërëm Baay, gërëm doomu Baay Ñas. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Foofu mooy buntu bi, ndax baayay baay, ku dul baay du baay. Mbir mi foofu la, mooy delluwaay bi. Cheikh bi, yaram yi dafa tàng, faw ñu daal di laal ndox, yokk clim bi, ngelaw li uppaat, ñu doog a tàmbaliwaat émission bi, sëñ bi.
Dëgg la. Waaw.
Ah mais cheikh bi, damay bañ ñu yàq émission bi. Dafa am loo xamante ni moom moo ñu taxoon a ñëw. Ma fekk la ci àll, fekk la nga jógee noo xamante ni génn ci xalwa bu bees tàq, sëñ bi. Génnaale ak surprise ci sénégalais yi. Da yéen a ngi fàttaliku mbokk yi, biñ jàppee Ousmane Sonko, jàpp président Bassirou Diomaye Faye, la ma def loo woon sëñ bi mooy seet en direct ci avenir u réew mi. Boobu manifestation yi am na, réew mi lëndëm. Ma ne cheikh bi, damaa bëgg nga seetal ma avenir u Sénégal. Nga seet génneel ma ni président bi nii la mel, nii la mel, ba sax daanaka tudd nga turu Bassirou Diomaye Faye.
Dëgg la. Dëgg la.
Nga ni Pastef nañu jubilé. Seet googu nag laa bëgg tayaat, ndax dañoo toll ci réew mi situation boo xamante ni cheikh bi, Wally Ballago Seck ñu ngi koy woolu. Am na ñoo xamante ni woolu nañ leen, téye nañu leen ci dossier bi. Wally Ballago Seck ñu tudd ko ci rapport CENTIF, mu génn leeral ne suspendre naa sama carrière ba yoonu réew mi def seen liggéey ci man, ñu seetal ma wala ñu incriminé ma. Sëñ bi, faaw nga génn, faaw nga defalaat ñu seet bi, waaye seet bi tey dañ koy teg ci Wally Ballago Seck, le fils de Thione Ballago Seck.
Ñu ngi santaat Yàlla balaa ñuy dem ci seet bi di wax ne Lamine, le temps est le meilleur juge.
Alhamdulilah kon. Waaw.
Le temps est le meilleur juge.
Waaw.
Te àddina mooy jamono. Jamono mooy àddina.
Waaw.
Lamine, vraiment il faut sénégalais yi ñu xam ne yoon bu amutoon ci àddina bi.
Waaw. Waaw.
Yoon bu amutoon ci àddina bi, àddina bi kenn du xam kan mooy kii, kii mooy kan.
Waaw.
Ku neex waaye def lu la neex ci réew mi. Lu waral loolu mooy yoon ci zahir mu fi représenté Yàlla ci àtte.
Waaw.
Waaw, te Lamine, boo xoolee ndeysaan Wally Seck, nit ku baax la, ku social la, il est très pieux encore.
Faw mu leer. Waaw.
Vraiment li ko dal maa ngi koy massawu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla teggi coono gi ci moom.
Waaw.
Te Lamine, boo xoolee vraiment dafa am lu may wax mu xaw a doon tuuti lu doon réalité.
Waaw.
Wally dafa def tuuti erreur ci communication bu njëkk ba. Parce que Lamine, boo xoolee nit, yoon moo am droit woo la ci lu mu mën a doon, Lamine.
Moom Wally Seck. Waaw.
Bu la woo yoon woowee, Da ngay dem justice moo la soxla, nga dem wax li la justice moo la wax, lan la la soxlaa, nga waxtaan ak moom ci lim la soxlaa, nga indi ay explication.
Waaw.
Comprendre li ma la wax?
Waaw.
Mais tey boo xoolee ci biir communication bi, waxuma warta def parce que moom moo xam li tax mu def. Mais ci biir communication dafa am ay erreurs yu bëri yu ci am yoo xam ne il faut ñu joyanti ko. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax?
Waaw kay, maa lay dégg de.
Il faut ñu joyanti ko parce que nee naa la les paroles s'envolent mais les écritures restent. Vraiment Wally dafa def ay erreurs ci communication yi njëkk yi. Mais communication baax na, mais mënoon na ko defee beneen anam boo xam ne dina xamal ne nit ñi lu war a am sans autant yenn kàddu yi jaruma ciy jaaraat.
Waaw.
Ndax yooyu ma ci jaaraat day gën a yem kii émission bi. Lamine, ñu comprendre ne Wally nañ ko yërëm, nit ku baax la, nit ku social la, nit kuy dimbale nit ñi la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais cri de cœur la def, te cri de cœur bu mu def di tax mu def ko xaama nag dañ ko diggal wala dara, mais erreur la de communication. Dina si jàngee ëllëg ne àddina bu Yàlla dogalee nga doon dara ci réew mi, yaa Wally kilifa la ci réew mi, dara xew, il faut nga def taxaw benn taxaw, xam fi ngay teg sa tànk balaa ngay, parce que le silence c'est l'arme des grands hommes.
Waaw. Waaw. Waaw.
Le silence c'est l'arme des grands hommes. Parfois bu dara yëngatoo ci àddina da nga naan tekk ba tekk wan la yoon.
Wala oh, lu feeñ ci seetu Wally Seck bi, cheikh bi.
Non Lamine, lii doy na waar. Oh, lii doy na waar Lamine, lii moom ñeme mu kaa wax.
Waaw. Ci mbiru Wally bi da nga cee gis loo ñemewu la wax.
Woo, nañ bàyyi noonu.
Da nga gis loo ñemewu la wax ci mbiru Wally Seck.
Na def sarax mu gaaw, ñaan at sarax am lu mënul. Lii ñeme mu kaa wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Loo ñemewu la wax sëñ bi ci mbiru Wally Ballago Seck bi.
Ñeme moo kaa wax, fa laa yem, mënu moo kaa wax. Na def ñaan ak sarax lu mu gën a gaaw, lii ñeme mu kaa wax.
Wally ay mbokkam a ngi lay dégg, moom mi ngi lay dégg, na def ay
Na gaaw jóg, sarax ak ñaan amul lu mënul. Nañ gaaw jóg ci sarax.
mais gisoo ni mystique feeñ na ci mbiram mi.
Lamine, foofu laa yem,
Waaw. Yii junj doy na boroom xel.
foofu laa yem.
Mais cheikh bi, coowal Wally Seck bi da nga ko tudd léegi daaneel.
Waaw waaw,
Ma bëgg laa woowaat nag ci coow beneen coow nag mooy diggante Modou Lo Sa Thiès, diggante Franc Tapha Tine.
dëgg la,
Ñaari combat yooyu daal laa bëgg ñu taxaw ci, nga indil ma ci ay mbir yoo xamante ni ndax Modou Lo keroog bi muy jël roi des arènes bi, yaakaar naa sa kër fees na dell ndax xam nañ coono gi nga ci daj ak wax nga ko waxoon.
Wallaay ndeysaan,
Keroog Sa Thiès bi muy daan Zarko, coow li bari woon na, waaye say vaar lañ génnewaat na nga ko waxee woon. Waaye sëñ bi, ñoom ñaar ñëpp nekk ay jeunes war a bëri titre couronne. Sa Thiès war a bëri couronne bi pour une première fois. Rakki Balla Gaye numéro 2, le triple S. Sëñ bi, Sa Thiès Modou Lo.
macha allah. Lamine,
Waaw waaw.
Yàlla mooy àddina, Yàlla mooy jamono.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Te ñun sofiyanke dañuy wax ne foo jublu rek Yàlla. Moo tax ñun parfois boo ñu cuqee ci làmb ñu wax la ci làmb, boo ñu cuqee ci musique ñu wax la ci musique sax.
Waaw.
Am nañ déggin giñ ci am ak làmb. Moo tax dañoo am xusaasa suñ diggante ak suñu borom.
La ilaha illa. Waaw. Mais maanaam yow yaay Sénégal.
Macha allah Lamine.
Waaw waaw waaw.
Mais gis nga combat Modou Lo bi, combat bu doy waar a ngi noonu ak Sa Thiès.
Yii.
Te Modou Lo
Waaw.
nee naa la woon du jël combat mukk te parewul ba pare ci waaje. Kon pare na soog a jël combat bi.
Mës nga ma koo junj de.
Te Lamine, gis nga Modou Lo neexut a manipuler. Xam nga réflexion yi dafa am ci organes yi.
Waaw.
Modou Lo vision am ci mbër yi moo gën a gaaw, mais Sa Thiès moo gën a gaaw rapidité ci mbër yi. Mais Modou Lo boo xoolee mook Balla seen bët yi nii lay def ci bëree.
Modou Lo mel na.
Te lay représenter l'organe de sens le plus précieux des organes de sens. Moo tax neexut a manipuler ndax buy bërëg yow day xool sa lépp, tànk yi day daw, bët yi day daw nii, bët yi ci loxo looy yëkkati xam na, gis na ko laata ngay ñëw.
Moom Modou Lo. Gis na ko.
Kooku naqaree bëre la. Te boo xoolee Modou Lo mu neexut a manipuler ci bëre.
Waaw.
Ndax Modou xam nga ban fort la am ci wàllu bëre.
Waaw.
Modou bu fekkee tey dafa am benn combat du koy étudier ba pare. Ñu bëri naan non Serigne diw, ñun ñëpp dañuy ñaan, mais Modou psychologue la ci wàllu bëre. Man dañuy wax ne bibliothèque la ci wàllu bëre.
Moom Modou Lo.
Modou day jël mbër, kaamin la, parce que day jël mbër étudier ko, gis fooram, gis avantage am, gis faayam, gis ay défaut, jàngat teg ko yokk, téye ko di ko xool sa faay, parce que bër bu bëree 15 combats sa faay yëpp ak sa faiblesse yëpp Modou Lo da koy génnee bëre.
Kaamil la. Gis faayam. Hee ci Modou Lo.
Moo tax may la Modou Lo bu lay buy bëre ak yow da lay jàng ba pare, xam sa faay, xam sa faiblesse.
Waaw.
Bu dee sa faiblesse mu cokkaas la si jour bëre bi.
Bu amee bunt exploité ko. Kon xoolal loolu.
Waaw.
Léegi nag loolu nga xam ne moom lay moom moo nga xam ne mënoo ko manipuler ci bëre. Tey Modou Lo avant combat dafay jàng fooru mbër ba pare. Exemple Sa Thiès forum, exemple mbër bi muy bëreeg forum. Sa Thiès fu mu mënee fan la mooy rapidité, te day exploiter ay kii bu defee benn affaire da koy exploiter, day reprendre. Loolu mooy forum. Modou Lo day ñëw indi loolu ci combat bi. Modou Lo combat rek, ñaari combat rek la échec, mu jaaxal ma.
Ah.
Mooy contre Balla Gaye ak Bombardier.
Waaw.
Te xool leen lan moo échekaloo Modou Lo si ñaari nit ñoo ko mas a daan ci làmb ci.
Waaw.
Mooy dafa ñëw jaay doole ci ñaari combat yëpp. Benn bi doole la jaay, Bombardier sëf ko doole ji.
Bàyyi koog moom.
Amatul exploit bu mën a génnee ci fa mu dugg, te xas na ba surux ca kàmb ga. Saa yi naj ko mu topp. Foofu doole génn. Te foofu bu débuloon tey du ko defaat. Ñaareelu échec gu Modou Lo ci combat mooy digganteem ak Balla Gaye.
Waaw.
Dafa jàpp ne waa ji moo ko man. Jàng na waa ji, xam na fooru waa ji, mu fekk ci waa ji, fekk waa ji dafa am ay récepteurs périphériques ak sensation perdue yoo xam ne moom it rapidité foo ko natt Balla rek romb na ko.
Weesu na ko.
Waaye nag rakkam yooyu yëpp a ngeeg moom ndax direct la. Waaye Balla ci bëre ga la ko sonalee, te bëre googu nag dafa ne ci Sa Thiès, bëre googu dafa ne ci Sa Thiès, rapidité boobu ci Balla dafa ne ci Sa Thiès, tante ay action yooyu noonu Balla doon def dafa ne ci Sa Thiès, te Sa Thiès taxaw ci place Balla fu ko raw fa mu ne woon.
Menn mi Ya.
Ci tant yooyu yëpp, te Sa Thiès bu tante action
Du bàyyi.
Te Sa Thiès moo tax ma ne Modou Lo mu ngi bëre bëre boo xam ne na def attention bu baax a baax a baax ba lu ko daloon ci Balla Gaye du ko dalaat, parce que jàpp ne na boo Balla bu jàppee day ñëw rek taxañ ci ni ko Balla naxee, ragal naa bu moytul tuuti Sa Thiès naxee ko, ndax Sa Thiès c'est le lutteur le plus rapide de l'arène.
Mara day taal.
Sa Thiès rapidité foo ko natt rek weesu na ko, te Sa Thiès buy bëreeg yow day dóor. Sa Thiès dafa mën a dóor.
Waaw.
Te day xam fu muy dóore, te dafa am point de repère dóor, te Sa Thiès poids dóoram dafa diis. Dem leen ngeen laaj coxu yi, ngeen laaj ngeen xool.
Loxo bee diis.
Xale la, sportif la.
Am na doole.
Am na doole, mën naa dóor, toll na fa Balla tolloon fa la toll. Te nag doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy.
Waaw.
Fa Balla tolloon la toll. Tey nag lépp lu Balla exploité woon da koy bëgg a exploité, fépp fu Balla jaaroon dafa bëgg a jaar, te Balla dafa daan Modou Lo deux fois te di magam. Bëre nag reenu ñàmbi la.
Waaw waaw.
Da nga koy xaar fii mu ñëw fii. Nga xaar fii mu ñëw. Mais lu ma la mën a xamal mooy Sa Thiès am na moom tamit combat. Na doubler ay action am.
Waaw.
Na lëlu, na génn dëkk bi.
Moom Sa Thiès.
Waaw.
Loolu nga koy conseillé.
Parce que waa ji du la bàyyi.
Moom Modou Lo. Déedéet.
Da lay xool.
Waaw.
Foo génn mu xam.
Waaw.
Foo taxaw mu xam.
Waaw.
Foo entraîné mu xam. Foo génn mu xam. Yëpp ko étudier.
Modou Lo la. Tet tet tet.
Bu ci ne nag bu loolu yëpp weesoo, sëriñ yi jël seen part.
Sëriñ yi.
Fan la dem baatin, fan la dugg, fan la dem, fan la ñuy def, lan la ñuy def tey, lan lay def tey. Loolu yëpp nag bu ko bëggee umpale waa ji, na ko réer ci zaahir, réer ko ci baatin. Gis nga bu ko réeree ci zaahir, réer ko ci baatin, bu gisatu ko.
Waaw. Waaw.
Baatin man na loolu, man nga réer nit fekk yaa ngi moom ci dëkk, nga réer ko, bu du la gis fooy sa destination du xam fan la.
Sëñ bi yaa ngi jox ko ay code de.
Kon yu garaaw lay wax noonu.
Waaw.
Sa Thiès loolu rek moo ko mën a may ndam ci kii. Te boo xoolee mbër fekkante la. Mohamed Ndao Tyson ak Moustapha Gueye ñoo fi jëlee woon ñi fi nekkoon tëj làmb ji. Ku ci mel ni le grand Manga.
Waaw waaw.
Le grand roi des arènes moo fi njëkk a doon roi des arènes ci xam nga loolu. Le grand Manga.
Ndeysaan.
Làmb laay wax ak yow.
Waaw waaw. Da ngaa fekkee.
Manga moo ñëw fekk fi ay ñoom Mbaye Guèye ak ñoom Tubaabu Joor ñëpp mu jëlee leen fi. Taxaw nag samp.
Waaw waaw.
Ba mu ñëwee ñoom Moustapha Guèye, ñoom Tyson, ñoom ñoo ko fi jëlee.
Ndeysaan.
Tay le grand Tyson daan ko jël roi des arènes bi. Tey
Ay ñoom Yékini ak Bombardier ñëw.
Tyson ñëw, Balla ñëw doon repère di ko xool. Balla dafa am loolu ci li kii am, Balla ka am. Balla day xool. Balla xool affaire bi di topp di raam di raam, noonu la mbër fekkante la.
Waaw.
Fekk fa ñoom Tyson jëlee leen fi.
Ndeysaan.
Ak ñoom Yékini, yaa ngi fàttaliku. Jàpp Tyson daan ko daan bu extraordinaire, ñëw ci Yékini exploité ko, bëreeg moom Wan ko bëre, wan ko doole, daan ko, jëlee leen fi. Ba loolu weesoo, ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye ñooy bokk génération. Ba tey mbir mi mu ngi ci ñoom. Danaan daw rek dem ci Eumeu Sène, daw dem ca Balla, ñëw dem ci ñoom Modou Lo. Ñoom cadre yooyu mooy même génération yi.
Waaw.
Eumeu mag leen tuuti. Ñooñ nag ñi leen fiy jëlee. Mosoon nañ toog benn émission.
Waaw.
Ma tuddal la Sa Thiès, tuddal la Franc, ay waay Lamine may làmb.
Cee te lii Waaw.
Ay waay ba muy wax loolu kenn déggu ko. Te booba kenn xalaatu woon na ñii danañ yéeg. Ñoom Franc, ñoom Eumeu Sène, ba tuddaloon la sax ku ñuy wax Diop 2.
Waaw.
Ne leen avenir làmb ñooñ ñooy deuxième tranche bi ñëwaat après ñoom Sa Thiès.
Waaw.
Tuddal naa la fa Sa Thiès, tuddaloon naa la fa Franc, mu tuddaloon la benn mbër boo xam ne ba tey mu ngi def ay exploit te mu ngi ci biir làmb ji, ah ñu naan ko général Malika. Nañ ko def attention.
Waaw.
Mu tuddal la Rëg-Rëg.
Waaw.
Mais la ñii nii mooy mbër yi nga xam ne ñoo fi ñooy jëlee ñii ci kaw, te ñooñu ñooy jëlee ñii ci kaw.
Nañ leen bàyyi xel.
Ñoom général Malika, ñoom Boy 2, ñoom Sa Thiès, ñoom Franc, ñoo fi jëlee ñii. Àddina maanaam escalier la rek.
Escalier yi la rek.
Wax naa la sànq sëriñ si gis nga ñu fi daan dégg te Abraham rek ngay dégg.
Waaw. Waaw.
Yàlla yàgg.
Amin waay, amin waay.
Noonu la demee. Léegi ñii ñëw fi te léegi Modou pour mu conserver loolu il faut mental bi baax ak physique bi, parce que en matière de sport il faut être mental et physique. Modou mentalam kenn mënu ko déstabiliser.
Déstabiliser.
Physique am kenn mënu ko, parce que moom à tout moment il est sport. Te la ma wax la loo ma sa xam tey.
Ah, ci Modou Lo.
Modou Lo na ut bi yoon day gis mu takk dara ci la bu ko deful lu baax.
Modou Lo di nga gis làmb ji mu takk gàllaaj.
Mu takk dara, bu ko takkul lu baax.
Ci
Ren da ngeen ma loo leen mësta gis si Modou Lo dañ ko gis mooy Modou Lo dana indi lu mu takk wala lu mu sangoo lim daan def at avec Sa Thiès dana ko soppi,
waaw. Changement dana am.
ndax Sa Thiès fu mu xam dana fa dugg, luy maye ndam dana ko am, ndax roi bi la bëgg.
Waaw.
Kon Modou bu ko oyofalee ci wàllu baatin 100% la da ngay séddoo moral, physique, mental, bëre, sport, dem géej, armé wu si wàllu gàllaaj, xëcc poids, daw géej, sport bitim réew yëpp 100% la.
Gàllaaj.
Sëriñ soog a ñëw. Léegi nag yow léegi ci biir loolu dafa am benn côté boo xam ne ku ci gën a ëpp sa morom rek si côté boobu rek yaay gagné. Moo tax bëri moo tax may la reenu ñàmbi la, ku ne ci ñoom ñaar mën naa daan sa war. Asalaamaaleykum.
Laa ilaaha, mais sëñ bi, ah duñ la ni waaleykum salaam ne ndax da nga di làmb, da nga di Sénégal, da nga di réew mi. Du ma ne làmb sax, waaye da nga di sport, da nga di réew mi.
Macha Allah, dëgg la, incha Allah.
Moo tax boo duggee ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo, ñu bëri danañu déglu, danañu toog xaar, waaye li ñu leen di gën a xaar mooy diggante Franc njaago bi, njaago or bi, digganteem ak Tapha Tine. Làmb doole.
Gis nga bëre boobu gis naa ñu bëri di ci wax nan Franc dafa toll ci ay bidiwam, Franc kum jàpp daan la. Gis nga Franc maa ngi koy éviter mu dem xooli diggante Boy Niang ak Tapha Tine. Gis nga Tapha
Waaw.
mbër boo xam ne la à tout moment bu confiance am amee rek mën naa def exploit ci làmb. Bëri na doole lool.
Moom Boy Niang, moom Tapha Tine.
Mooy Tapha Tine am na doole, poids bu mag sëkk ci ay dóor yu doy waar.
Waaw.
Am na relance bu baax.
Moom
Ñu bëreeg naan mënta bëre, mais ku mën a bëre la Tapha Tine.
Moom Tapha Tine de.
Te gis nga Lamine,
Waaw.
bu dee ci wàllu mbapat ñu xool ko, Franc am na avantage, mais li muy sëq moo diis.
Waaw.
Na def attention, li muy sëq bi yoon dafay diis. Te Franc gisaguñ ko ci wàllu bagaar mu dóor mbër ba déstabiliser ko ci combat.
Waaw.
Lépp bëre la. Boo xoolee kon boo analyser combat Franc ak Tapha Tine, Franc bu fekkoon tey dañ ne 100% bagaar mën na am lu Balla amoon.
Waaw.
Te Tapha Tine bu dóori bëree rek mu jaxasoo.
Waaw. Ah.
Moom loolu mooy faiblesse. Moo tax may la mbër dafa am faiblesse ak fort.
Waaw.
Ku ci ne ñoom ñëpp ku ne am na faiblesse ak fort. Léegi nag Tapha Tine lii fortam mooy mën naa dóor, mën naa bëre, te bu la nàccalee benn yoon confiance am day yéeg.
Waaw.
Boo weddee loolu Demal ca digganteem ak Bombardier.
Waaw.
Demal ci digganteem ak Boy Niang.
Waaw.
Demal ci digganteem ak Elton.
Elton. Waaw.
Ñu ñëpp da leen nàccal, solo leen, am confiance. Te Tapha bu xasee bu commencé am kii day gën a ñeme.
Am confiance.
Day gën a ñeme moom, genre être humain boobu la. Bu amee confiance te du gën a reculer, du reculer, boo koy rey day taxaw.
La ilaha
Kon nag Franc am na combat.
illa.
Parce que bëre ci bëre rek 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 la yaakaar comme nu mu naan def. Attention, mën na daw di bëre fekk fa ku yu diis yoo xam ne mën na ko déstabiliser.
Maara day taal.
Te buñ sëqantee ñoom ñaar ci wàllu bëre ba songoo, doole dana feeñ.
Bëñ bu wadd.
Te bu mu yaakaar moo ëpp doole Tapha Tine, déedéet.
Ah.
Déedéet, parce que Tapha Balla da ka xam, jàngat ko, xam ko, bëreeg moom, xam fooram, xam faiblesse am, jaar ci faiblesse.
Am fu mu ko jaar.
Mais est-ce que Franc fi Balla jaar Tapha mën na ko fa jaar ba déstabiliser ci wàllu bagaar? C'est le vrai question vrai ngi noonu. Léegi nag loolu pour mu am, il faut moom mu jàngi xeex, jàng bagaar bu baax a baax a baax pour mën a am loolu, parce que Tapha Tine kenn mënu koo daan te dóoroo ko ba sonal ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu dee bëree nii rek rek mënoo ko. Te heure bu la jekkoo ci bëre njëkk la jox ay coups yu dal, day am confiance, am confiance, mënoo ko daan ci combat bi. Foofu laa yem.
Oh, foofu la ñuy yem sax ndax sëñ bi combat bi dañ cee jëm, dañ cee jub si.
Macha Allah, macha Allah,
Mais nag yaay Sénégal lamb buñ ko téewee, man dama naan sax est-ce que promoteur yi duñ fi jaar laataa ñu tëgg combat sëñ bi, ndax combat yi nga waxoon sax avant dañ koy indil.
wallaay ndeysaan, wallaay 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 wallaay.
Daj dëppuk émission bi lañ jëm nag sëñ bi.
Ñu gën a bàyyi xel Lamine, suñ may Sénégalais yi dañ ci kontaan.
Ndeysaan. Dañ koo bëgg.
Lamine, tey damaa bëggoon ñu waxtaan ci nit ku bëgg a yokk am wërsëg.
Nit koo xam ne bëgg ngaa yokk sa wërsëg.
Lamine, dëkk bi ku ne dëkk bi dafa dëgër, sëñ bi dafa wow.
Waaw, comme man mi nga xamante mënumaa gañe dara.
Ay waay Lamine, nañ jël lii ma leen di wax tey. Xam la laa indi ay naafila.
Ok. Ay naafi la. Tey laa koy tàmbali sëñ bi.
Tey la ñuy tàmbale naafila yi ak julli cinq prières yi.
Ndeysaan.
N'oubliez pas de prier les cinq prières, c'est bon. Te nit boo bëggee kenn bañ la jàpp, del faral di bëri ay njàpp.
Lu am solo la.
Nit kaaraange gu jiitu ci doomu aadama xam mooy lanam? Gàtt tànk, gàtt làmmiñ mooy kaaraange gu jiitu.
Mooy lan?
Te maa ngi ciy ñëw léegi.
Ndeysaan.
Mais comme si yokkute laa ñëw.
Waaw.
Fajar boo xëyee suba teel, 13 falaxe ak 13 naasu naasi, na nga ko def fajar.
Waaw.
Boo jullee sa ràkk ba mu mat, jël 13 falaxi ak 13 naasi.
Waaw. Yomb na.
13.
Waaw.
Boo paree fajar nga jël tisibaar, 12 falaxi ak 12 naasi. Takkusaan 7 falaxi ak 7 naasi. Timis 66 falaxi 66 naasi. Gee 11 falaxi 7 naasi. Laaj ma yii ma jël ci ay nombre, lan moo waral ma jël 11?
Lan moo waral loolu?
Moo représenté huwa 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 akum ay naa ma kuntum.
Huwa.
Huwa mooy 11. 13 moo représenté ahadu.
Ndeysaan.
12 mooy Mohammed.
Waaw.
7 mooy 7 asamaan, 7 suuf si. As addina bii nga ne naasu nga ne asamaan suuf moo la tiim, tee ko ci si asamaan si kaw suuf bi nga dëkk muy as juróom-ñaar asamaan juróom.
Waaw. Waaw.
66 moo représenté Allah. Lii ko jàpp 13 falax 13 naasi, 12 falax 12 naasi, 7 falax 7 naasi, takkusaan timis 66 falaxi 66 naasi, gee 11 falaxi 60 naasi.
Waaw.
Dana la may kaarange, musluwaay, faj aajo, faj feebar, ñàkk nga jóge ci noonu yi lay kii, jinneeg rab, seytaane rab ak jinne.
Waaw. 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 Waaw.
Ay waay la ñu xaal li neex.
Waaye yow lii cukkur li naan cukkur mbuut la.
Lamine, boo fa jógee nag nga jël lii, nga jël ko ahadu 13, 12 Mohammed, 7 asamaan yi, 66 allahu, 11 huwa.
Yépp yépp. Waaw. Ahadun 13. Waaw. Waaw. Waaw.
Boo ko calculé xam ñaata lay joxam?
Lum lay jox sëñ bi?
109.
69.
109 la la jox.
109.
1 mooy dara amu fi loolu yàlla.
Waaw.
9 mooy 99 tur yàlla yi.
Waaw.
Te chiffre 9, chiffre boo ko multiplier 9 plus 9 ñaata la jox? Du 18.
18.
1 plus 8 du 9.
9 la.
9 la lay jox. Nga jël 9 multiplié par 3, 3 fois 9 du 27.
Hehe. 27 la.
27, 2 2 plus ki du 7 du 9.
2, waaw.
9 chiffre bu garaaw la. 9 fois 4, 9 fois 4, 36, 3 ak 6 du 9.
Ah. 36. La ilaha illa.
Kon chiffre yi ma jël tey dafa garaaw. Mooy 13 ahadu, 12 Mohammed, 7 asamaan, 66 allahu, 11 huwa, mu ñëw 109.
Wóop pop pop, sëñ bi yaa ngi dugg ci chiffres yu garaaw de.
100 benn bi mooy kenn ak yàlla ki. 9 mooy chiffre boo xam ne loo ko jox mu delloo la ko. 9 fois 1 9, 9 ñëw. 9 fois 2, 2 fois 9 18.
2 fois 9 18.
18, 1 plus 1. 2 fois 3 27.
La ilaha. 9 fois 3 27.
2 plus égale 9.
La ilaha.
2 fois 4 30, 36.
36.
Gis nga 2 fois 5
La ilaha.
9 fois 5 45.
45, 4 plus 9.
4 plus 5 9 la.
Maanaam damaa bëgg loo jox Yàlla, Yàlla indi ko sooy kontaan
Chet tet waay waay baatin. Chet tet man sama caméraman bi ñu ko bëgg sëñ bi.
xaw ma Yàlla. Léegi nag 109 boobu nag mooy ci jamono jii lu tee kuna gi ci sarax at lépp.
Oh waaw.
Kon maa ngi joxe benn sarax boo xam ne ci fii nit ñi naan dëgër na, jël leen ko.
Waaw. Pour wërsëg.
109 banaana yoo xam ne da nga koy compter 1 2 3 ba muy 109.
3 ba 109 banaana.
Tegal naa la 109 lan la représenté: 13 ahadu, 12 Mohammed, 7 asamaan ak suuf, 66 allahu, 11 huwa.
Buñ ko xoolee baax na, buñ ko xoolee baax
Mu ros la 109. 109 yooyu da nga def 109 banaana, mooy kenn ak Yàlla ki 9 bi nga jox ko Yàlla, Yàlla delloo la ko yow. Da nga ne Yàlla maa ngi jël banaana gii, maa ngi lay ñaan Yàlla, examen laay def, damaa bëgg examen ma gagné ko.
ah.
Nga jël 109 banaana dem ca daara Alxuraan séddale ko ay tout tànk yu bëri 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 bëri, Yàlla da la koy delloo.
Waaw.
Mooy 2 fois 9.
Ah. Waaw.
Yow la at Yàlla.
Waaw.
2 fois 9, 2 fois 9 du ñaata?
2 fois 9 du 18 la.
9, 1 plus 9, 9 bi ñëwaat ci yow.
La ilaha illallah.
1 bi kenn ak Yàlla ki nga jël ko ci ay banaana.
Waaw.
Bésu altine nga koy def, ñaan Yàlla.
Lundi.
Ki ne bitim réew mënoo ko def, utal say mbokk ñu defal ko fii nii Sénégal, da lay fekk si. Dañ laa war a juger police, defal 109. 109 chiffre bi jamono jii nii ci xaal bi mooy liy dox ci sarax yi.
Waaw.
109 jël leen sëriñ may naa leen ko. Ku ko saxoo sax ci latif di ko wirde lu bëri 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 bëri, sa aajo day faju.
Yor alal. Sa aajo faju.
Ku sore si tur Yàlla yi jëlal 109. 109 jamono ji mooy dox ci pays Yàlla bi nii jamono ji. Bésu altine nga jël 109 miisu mburu ak 109 mbuusu soow, ngay dox rek am sa aajo bu faju boo xam ne daar daar bu la woo asbaraama jël ko rek ngay séddale ay xale ba mat 109 xale.
Oho. Waaw.
Wallahi bu aajo fajul woo ma nga démentir ma ci émission Lamine. Lamine faj aajo ba tey de, benn fatiha boo paree benn rakka nga jël yaa rahmaanu 100 fois.
Waaw.
Faj aajo laax de at ubbeeku yaa rahmaanu 100 fois, nga jël beneen rakk bi yaa rahmaanu ah cent yaa rahiimu 100 fois,
Waaw. Waaw.
nga kii jógaat ñetteel rakk bi yaa maliku. Xam nga ñaan nga koy defal jëy sun 313 moo xaat mu leer wala leer na.
Ñaata? Aca.
Rakk premier benn fatiha bu leer yaa rahmaanu 100 fois, deuxième rakk yaa rahiimu 100 fois, nga toog jógaat nag yaa maliku 313 jëy sun.
Waaw.
Ay waay lii ku ko man dama ko defa def ba fu mu toll nii damay recevoir ba damay tiit.
Waaw waaw.
Lamine damaa tëjoon client yi 3 mois yëpp jëlatuma benn client, tijji naa ko.
Waaw. Waaw.
Yii laay def moo ko defee client dañ may song ba du ma amati benn liggéey.
Si waaw.
Tijjiwaat naa ci weer bi, maa ngi door a tijjiwaat client yi, maa ngi jëf expliqué na ko ñëpp partagé. Tijjiwaat naa ku bëgg a woote pour wàllu ñaan ñëwal, tijjiwaat naa.
Alhamdulillah.
Lamine ma jógee fa dem ca kaaraange.
Waaw. Kaaraange.
Ku bëgg kaaraange,
Sëñ bi nag kaaraange la ma ñëpp di laaj naan ma sëñ bi kaaraange am na kaaraange gu yéeme goo fi joxe woon ba gars yi duggoon doon seede de.
ay waay Lamine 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 xam-xam a neex.
Waay.
Moo tax yonent Yàlla ma xam ne na xam-xam na la jaral dem ba Siin.
Waaw waaw, utlu bil ilmi wala bishin.
Lamine nit ñi nañ wuti kaaraange, dëkk bi dafa manqué insécurité.
Waaw waaw. Total.
Ñaan mooy gàllaaju jullit, ñaan mooy gàllaaju jullit. Nañ leen dem ñu delluwaat ci mbartal la dem ñaan borom xam-xam yi.
Waaw waaw.
Ana nit lan lay def pour mucc? Jàppal Lamine, nan ngay def ba mucc ci doomu aadama yi?
Pour mucc. Waaw.
Obstacle yi bëri na. Nan ngay def ba mucc ci seytaane yi? Nan ngay def ba mucc ci xeex yu métti yi? Nan ngay def ba mucc ci yàq-yàq nit ñi? Nan ngay def ba mucc ci seyaatin yi? Premier kaaraange mooy nit na nga muytu di late foo ne.
Premier bi.
Conférence yaa ngi fa, yaay jiite mbooloo mi, fuñ la woo yaa ngi fa, yaay bu jël kàddu di jaay rëy rëy lu màpp làmmiñ, foo ne di gën di fës, bu la cat duggee rek nga daanu.
Waaw. Maara day taali. Waaw.
Bëri na ay exemple du ma ko joxe. Dugg naa fa ensemble ay jamono wax la, gis nga cat baaxul.
Allahu akbar.
Fu ne nga dugg te amoo kaaraange, te xale yu bëree ngi siiwal seen bopp te amuñ kaaraange.
Ndeysaan.
Ñàkk kaaraange googu nag mooy waral cat di leen dugg. Kon premier kaaraange Lamine laaj mooy lan?
Mooy lan?
Premier kaaraange mooy yow sa wàllu bopp nga fexe ba nga làq sa bopp, ñàkk sa bopp ba yu bëri doo ci dugg.
Làq sa bopp. Doo la te fenn.
Laaj ma beneen bi,
Waaw.
looy def bu ko siiwal. Am nga sa terrain, am nga sa kër, nëbbal, def ndànk ba mu kii nga loolu si. Waaye sëñ bi man de saa yi dama am terrain, dama oto bees, cat dugg la, oto ba këpp, nga dee, Rey sa bopp, rey say mbokk. Parce que ñàkk kaaraange.
Oh.
Looy wax, wax ko ci suuf.
Ok, dëgg bal bi ci suuf.
Booy àndal, seetal ñi ngay àndal. Lamine, bëri na ñu ne ci kaso bii.
Waaw.
Àndandoo moo leen fi.
Lan?
Te lii ma lay wax xam nga ko. Nit ñëw doon nit kuy def jëyee ci suuf. Bu toogee yow naanayu ataaye, ñu koy wër ba jàppale la, fekk mu ngeeg ab drogue ci kii ba.
Ci Yàlla.
Bu ñu la jàppee, yaa tooñ sa bopp.
Waaw. Àndandoo rek.
Àndandoo nga heure bu ne ah.
Waaw.
Na nga am fulla ci sa bopp, bu la kenn dugal ci loo xam ne caaxaan la.
Ay détails.
Yaa ngi dégg, foo mën a nekk ah.
Waaw.
Boo koy def da nga mucc. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Waaw.
Te nit boo bëggee mucc, fexeel ba si saxoo njàpp. Lu am solo la. Nit.
Waaw.
Jigéen bu ne nga bëgg a sëy ak moom.
Maara day taali.
Feebar da lay jàpp. Waxtu bu ne nga bëgg a dox ci mbedd, seytaane mën na laa am solo.
Doo am kaaraange.
Ndax mbedd mi am na ñoo xam ne ñoo ko moom guddi. Moytu loolu.
Waaw.
Mag bu am baatin.
Waaw.
Bu ko saaga, bu ko toroxal. Lamine, man nekk naa ci gox ca Mbour 3.
Waaw.
Gis xale boo xam ne dafa romb mag tufli ko. Mag ji ne ko dootoo tufleeti. Xale bi moo ngi dof ba léegi. Indil nañ ma ko, damaa faj guddi, damay tëdd ba guddi faj rowaan ne ma kii ma loo ko dara, dafa tooñ mag. Nañuy moytu du tooñ mag.
Daa tooñ mag.
Mag bu lëpp baatin moytul. Lamine, moytu di wane sa bopp ci réseau yi. Lu am solo la.
Loolu nag dut fa sa baaraam.
Waaw.
Ndax loolu xale dañ ko jël de.
Très bien. Lamine, est-ce que xam nga kan moo créé TikTok?
Kan la?
Jong wi mi moo créé TikTok. Ba mu koy créé te créé ko woon pour wane ay cër ak ay wane.
Waaw. Déedéet.
Bëri nañu dee ci Sénégal gii ci TikTok.
Créé ko woon sax ngir challenge ak yii nii Sénégal jaaxal.
Ñi de gis nga l'homme qui a créé YouTube sax, ñu naan ko Steve Chen.
Waaw.
Lieu de travail la ko defoon. L'homme qui a créé le Facebook, xam nga ko? Mark Zuckerberg.
Mark Zuckerberg.
Ah, gis nga kooku nag da ko créé woon pour rek ay bërëb de liggéeykaay. Ki nga xam ne moo créé Instagram nag muy Kevin Systrom.
Waaw.
Ñooñu ñëpp dañoo doon ay nit ñoo xam ne ñoom dañoo xam ne danger moo am ci société bi léegi ci luñ créé. Dem nañ ba sax bu doon lu nangu la dañ koy dindiwaat. Pour la bi nañuy moytu loolu.
Waaw.
Ki nga xam ne mooy Jean Koum nag, moom moo créé WhatsApp. Ñooñu ñëpp nag dañoo doon ay nit ñoo xam ne il faut ñu góorgóorlu di leen rendre hommage ci li ñu def. Sénégal nag ngay gis koo xam ne dañ lay créer dara pour liggéey, nga jël ko di ci wane sa cër. Loolu it baaxul ci kii kaaraange loolu ba. Lamine, ku bëgg kaaraange tamit, del saxoo njàpp.
Waaw. Ah.
Sow ci mbedd baaxul. Am na bërëb yoo xam ne ay bërëbu seytaane lañ. Boo sowee ci mbedd fekk seytaane nga fa dëkk, sa sow yooyu mën na la indil mooy feebaru jeex yi ngay dégg ak feebaru biir yi.
Maara day taali. Oh.
Ak foo toll di jeex mooy sow ci mbedd na ko ñëpp tufli ci mbedd na ko ñëw na ko ñëpp kii. Lamine, reen yi nag laay maye, tëj ko tëjaale ko ñeen reen yi may maye dafa baax ci kaaraange.
Waaw.
Laaj ma lan la.
Waaw.
Reenu pogo yi baax na ci kaaraange. Reenu dibidoon baax na ci kaaraange.
Waaw.
Reeni benteñe bi ma waxoon baax na ci kaaraange. Reenu poftan baax na ci kaaraange.
Waaw.
Reenu fuuf baax na ci kaaraange. Sunguf fuuf baax na, sungufu sengen, sungufu kàddu kunu poftan. Lii laay may ci kaaraange. Lamine, soog a dem.
Jeex na. Lii nag la cheikh bi maye tey ci kaaraange. Ñu jëm ci garab yi nga xamante ni tak moom moo koy maye, fas yéene koo jàppale askan wi. Ñu dem ci révélation yi. Te révélation yi tey maye ay reen moo koy jiitu. Moo tax balaa ñoo dem ci révélation yi, sëñ bi, lan ngay may askanu Sénégal ñi feebar bëgg a faju, ñi wopp bëgg a faju, ñi mbànk bëgg a am xaalis ak ñi nga xamante ni kaaraange képp lañ bëgg? Loo leen di may tey ci reen yeeg sungu fi ñu daal di jëm ci révélation yi?
Macha allah, Yàlla moo bind reen yi jox leen junney tur.
Waaw.
Yàlla def na mag ñi moom rek lañ jëloon, Lamine, di ñu faj.
Waaw.
Te Lamine, suñu reen yi dafa dem ba sëriñ si ñu bëri dañ ciy jël di ci jëriñu, macha allah.
Alhamdulilah.
Chaque jour sëriñ woo ma, remercier ma. Ñu ngi produire ay sëriñ. Mais li ma leen di conseil rek mooy nañ ci boole di ci yem ci reen yi kese, bañ di exploiter leneen.
Waaw.
Parce que nit ki sa domaine laal ci, boo xamee reen bi lii lay faj nga yem ci, mais pas ngay arnaque ay nit.
Boole lu ci bokkul.
Waa nañ moytu loolu quoi. Parce que ñun lii defuñ ko maag Lamine loolu dimbale ñi feebar te amuñ moyen pour faj ko.
Voilà. Gratuitement lañ koy defee.
Lamine, gis nga reen bi ngay gis nii, reen bu am solo ngi nii.
Waaw, bismillah. Mooy ban?
Reen bi ngay gis nii mooy reenu xarañ. Xarañ a ngi nii.
Xarañ.
Xarañ dafa baax ci rab. Fii ñu toll ci jamono, nawet bi Sayaatin yi dañuy bëllu.
Dañuy jugaat.
Di jóg di attaquer nit ñi. Nañ jël xarañ di ko baxal, di ko naan lu bëri. Bu fekkee sax seytaane rek jàpp na la, mooy ñi nga xam ne dañuy miir. Comme siburu yeeg yu bëri, affaire yu di ci laxasu. Jëlal xarañ baxal jox sa doom mu naan. Boo ko booleeg sibirutu gëlëm wala cuuraay seytaane boo xam ne ànd ak cuuraay liban. Di ko suur rek, xale bi si saa si bu dee seytaane kese la day daw. Même nit ku amee rab, faru rab wala coro rab. Baax na ci moom, nañ ko jël.
Alhamdulilah.
Lam bi xam nga lan la?
Mooy ban?
Bii mooy reenu nandum. Nandum mooy jigéen yi nga xam ne dañuy am bi problème biir bi métti. Nandum, nañ jël nandum. Moom dafa baax ci biir bi métti at yaram buy xesan. Gis nga nandum bii? Maa ngi ciy maye beneen boo xam ne bokku ci te newu fi. Ñoom ñaar ñoo bokk nu ñuy utiliser ci dara. Lamine, sa biir buy métti. Wala sa yaram di xesan. Est-ce que xam nga am na ci gën a gaaw ci jamono ji, jamono neen, xam nga lan mooy lan?
Mooy lan?
Mooy mboq luy couvrir mboq ci kaw noonu. La ca kaw noonu nga xam ne da koy dindi te bu naan ne ci kaw mboq mi.
Waaw.
Loolu lu garaaw a ngi noonu, maa ko may gratuitement. Faj naa ci ay personnes yoo xam ne dañoo yuuxu ci semaine bii. Loolu day faj yaram bu xesen sur le coup, da koy dindi. At biir bi métti si saa si. Boo ko jaxasee nag li nga xam ne mooy ren bi, ñoom ñaar nga leen di boole di ko utiliser lu bëree bëri bëri bi. Incha allahu rabbi, bu dee yaram bi xesan day bàyyi, bu dee boobu, bu dee biir bi métti day Lamine, bii xam nga lan la?
bàyyi.
Bii mooy reenu kadd.
Kadd.
Kadd boo xam ne dafa sax ci bàmmeel. Gis nga garab, heure bu saxee ci bàmmeel rek dooleem day gën a bëri.
Am naa njariñ lu ci nëbbu.
Bu ci nëbbu. Kadd bu sax ci bàmmeel dafa baax ci wàllu accident te dafa bëri ci réew mi. Jël ko nga damm ko, def ko téere, takk ko wala nga ciy sangu 7 fan, doo mos a dee ci accident. Wala ci ay mabba kër ak ay yenn affaire ay jakarta wala ay yooyu di daanu.
Dana la ci muccal.
Def ko. Lamine, bi xam nga lan la am? Bi mooy reenu new. New dafa baax ci kattan. Góor yi, pour bu fekkee dañoo yor seen soxna commencé gis ay doole yu wàññeeku, nañ jël new. New dafa baax ci kattan. Senñen dafa baax ci kattan. Yaa ngi dégg? Xay dafa baax ci kattan. Yëpp boo ko utiliser, da ngay am doole góor te ay garab yu naturel lañ. Lamine, bii xam nga lan la? Bu may reenu dambal. Dambal noonu la tudd. Ren dafa baax ci nit ku koo xam ne dafa am yaram boo xam ne fu mu nekk rek maanaam awraam day xaw di ndaw daal.
Waaw.
Xam ne awraam du gudd, wala koo xam ne dafa gis ne xale la mais gaaw ta wax. Wala koo xam ne gaaw ta màgg. Wala xale boo xam ne bëgg na maanaam yëg boppam ci wàllu yaramam. Wala koo xam ne dafa manqué ndox. Jëlal dambal bii nga koy baxal di si naan 7 fan. Am na solo, say aaju day faj. Lam bi xam nga lan lam? Bi mooy reenu raat. Raat dafa baax ci maanaam ku tële, koo xam ne dafa tële définitivement ba fu ne sëriñ bi la nga dem, raat moo ci gën a gaaw. Boo koy naan di ko baxal rek.
Efficace.
Day bàyyi sur le coup. Lamine nag bii laa koy tëjee. Bii nag mooy reen bi nga xam ne mooy reenu maanaam jandeer. Jandeer moom ci côté àll yi la am. Jandeer.
Waaw, jandeer meen.
Moom dafa baax ci côté comme ay nit koo xam ne dafay am ba mu yàq alalam réer.
Di nax say.
Jandeer di dem, da ngay jël di baxal di naan, boo koy def incha allah. Lan Lamine nag bii nag laa koy tëjee mooy njàppatan. Pour ñu am bëgg wërsëg li mooy.
Li baax na de.
Kii da nga koy suuroo rek ak a baax. Baax na ci seytaane. Baax na ci affaire ay affaire ubbeeku. Baax na ci affaire rab. Njàmpatang bi boo koy jël sax am sa problème ak sa jabar, nga jël ko di ko suuroo. Soxna si da lay koy uyu si. Njàmpatang ni muy kolee nii. Ni muy kolee Noonu lay mel.
nii naan ñàbb.
Am naa secret boo xam ne dama koy codé. Boo ma woowee soxla sa jëkkër wala kenn ku la abandonné. Boo ko ci defee ba jël ko boolente kook nii. Suul ko ci armel wala nga suul ko ci salama yoon, si saa si ko day ñëwaat. Bii nag laay tëjee, moom mooy jeexal, mooy ren bi nga xam ne reenu ngeer.
Ngeer.
Ngeer moom macha allah dafa baax lool ci wàllu yaram boo xam ne day tàng. Ngeer lu mu bën bëri na. Ngeer ci nawet jamono ji at mantambaare nañ ko utiliser. Mantambaare ngeer lu ko ci man ci reen jamono ji bëriwul, ndax dana la ubbi, dana la aar, dana la may kaaraange, lépp loo bëgg ci àddina bi da nga ko am te doo am benn coono. Lamine foofu.
Hop, laa ilaaha illallaah, da dëpp gaa ngoog noonu.
Waaw.
Wiiri wiiri jaari ndaari.
Poftan bu sax si armel nag moo ngi nii, moom rek la ñuy tëjee. Moom it baax na macha allah ci wàllu kaaraange. Réew mi bëri na ay nit ñu soxla kaaraange. Poftan bi dafa sax si armel, boo koy defee moom la sëñ Fall naa ko poftani, poftan, poftani.
Laal rek wër tane.
Ndeysaan.
Foofu tane. Kon kii nag ku koy jël di ko jël kaaraange da ngay am lu bëri. Jërëjëf.
Alhamdulillah. Sëñ bi, révélation yi lañ jëm kon. Hop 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 hop. Lii nag mooy daj dëpp gi, mooy fa ñëpp di jëm. Saxaar bu jubee gaar day korne. Cheikh Ass Barham, borom li jaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, mësula tëj émission am te deful ay révélation. Réew mi nag lii lañ doon xaar ci moom, révélation yi mu mën a def tey ci réewum Sénégal. Ah cheikh bi, révélation yi lu mu doon tey? Mi ngi woo jinne, mi ngi woo rawaani, mi ngi woo xuddaami. Tey lu ñuy tëjee émission bi tey, cheikh bi, lan la? Laa ilaha illallah. Oho, ah.
Bismillah rahmaani rahim. Sere jande wara jande sunkute mangala yaabi dabiri da xata xa wata xa wara urda xam xata fin fata gari son no so xat joxe
Cum day ku ko ci mën amut de.
ah bismillah rahmaani rahim. Ah Lamine, la ilaha illa ah tey ram na moom teel naa définir di mu ne waxoon na la ca début émission ya ne la ñu bëri ñu yaakaaru toon ci kaso danañ dugg.
Ay, fu ñu jëm? Sayyidina Muhammad Rasulullah sallam. Waaw waaw, danañu dugg.
L'histoire m'a donné raison. Ramli nee na
Nee na lan encore tey?
ay Lamine, le rapport CENTIF va épingler d'autres personnes.
Hee cheikh bi,
Rapport bi benn ñaar ñetti ñeent juróom. Ay Lamine, am na doomu kilifa gu mag guñ jàpp
hee cheikh bi, waaw,
ci kaso bi, am keneen homme d'affaires bu mag buñ jàpp ci kaso bi, musicien bu mag ñoo ngi koy woo ci biir semaine bi, muy defaat coow lu rëy ci dëkk bi.
mu ni, mu ni,
Ay Lamine, benn ñaar ñetti ñeent. Ramli nee na ah musique Sénégal la gis fan yi ñu sukk.
mu ni lan?
Musique Sénégal waxoon na la ko, l'histoire m'a raison.
Waaw
Bu dossier bi jeexee dañu gisaat beneen nit di musicien bu ñuy woowaat.
waa,
Ah bu ñuy woowaat ci affaire yoon.
beneen musicien bu ñuy woo waat
Ah benn ngi noonu Lamine, benn ngi ne ay Lamine mu ne l'histoire m'a donné raison.
muy dikk di ëpp. Hey cheikh,
Lamine, am na dossier yuy feeñaat ci rapport bii mu la wax, mooy rapport CENTIF bi di épinglé ñeneen ñoo xam ne mosuñ yaakaar danañ leen woo, dooroon ay ancien ministre, am kenn si koo xam ne moom kenn mosu koo yaakaar ñu koy jàpp.
waaw,
Ay Lamine,
hee
rakku président ancien bii ñu koy woo ci wàllu yoon ba moom it muy dugg ci kaso bi. Ah ay Lamine, benn ñaar ñetti ñeent juróom.
maara day taali wépp pép pép pép.
Nit ku siiw kuy dugg ci kaso di am homme d'affaires bu mag, moom it ñu koy woo. Ay sa Amérique di am ay sénégalais yoo xam ne dañ leen jàpp ba am kenn ku ciy dee foofu ci réewu Amérique.
Allahu akbar.
Ay Lamine, Macky Sall, Marème Faye Sall di dikkaat ci biir réew mi.
Hee waaw waaw,
Ah Allah ak Marème Faye Sall xolof yi mandat d'arrêt international boo xam ne ñu ngi koy waaj.
Macky Sall, Marème Faye Sall ci réew mi ñu ngi koy waaj,
Ay Lamine, ngay gis nag ponkal yii yëpp di dellu soit ci réew mi.
day am de kon.
Benn ñaar ñetti ñeent. Ah Lamine, réew mi nañ fi def sarax.
Waaw, réew mi
Dama gis li fi amoon, lu fa am, lu fi amoon lu rëy di fi amaat ba Sénégal ay réew yu bari du tudd suñ tur.
di amaat
Ah ñaari mandat d'arrêt yi ma gis muy ñëw, benn ñaar ñetti ñeent.
pi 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 pi
Adji Sarr ah feeñaat na, benn ñaar ñetti ñeent juróom. Di am si réseaux sociaux yi leneen lu muy waxaat, muy doonaat coow lu rëy ci dëkk bi ba ñu bëri di ci waxaat. Adji Sarr di génn à personne ci ab vidéo di wax, wax ji di bëriwaat lool coow ci réew mi.
di wax.
Ay waay Sarr ñu dimbale beneen musicien bu ñuy jàpp bu mag, yuuxu dana jëpp fañ ko fagewul.
Waaw seet, waaw
Célébrité yi nekk ci réew mi, nit ñu siiw ñu nekk ci réew mi, borom alal yi nekk ci réew ñu ci bëri, Lamine danañ dugg kaso.
waaw, maara day taali.
Dafa mel ni kaso bi ren ñu siiw ñi ñu ci ëpp ñoo ci bëri. Célébrité bu mag bu ñuy coow dana ci dugg. Ay Lamine, ku siiw kuy am jabar, lii de moom lu neex la moom.
Hey cheikh bi, torop baa du man.
Ah ma ne ci biir semaine bii am na benn influenceur bu mag boo xam ne danañ ko takk mu doon ah waaw mu ne nañ ma léegi leen ni indi nañ guro.
Waaw waaw,
Ah
indi nit guro nii ñuy wax ak yow,
waaye yow mu ne amoon na jëkkër tas di amaat jëkkër, deuxième femme lay doon.
influenceur la.
Ak keneen ku ñuy waxtaanee wàllu sëy, ñuy rumeur am na ak am na benn ñaan it. Mami Cobra, ah, Mami Cobra ñu ngi koy dóoraat ci wàllu kii, mu ne na def sarax ci wàllu yoonam, sëy mu ngi taxaw ci moom, looloo ngi feeñ ci biir semaine bi.
Ndeysaan.
Ay Lamine, match de football bu mag bu Sénégal di xaar, di ci am score bu rëy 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 nag, Sénégal yëpp di génnaat di jubilé. Ay Lamine, match bu mag bu ñuy gañewaat, ñëpp di jubilé. Benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom. Coupe boo xam ne ñoo ngi koy dem muy coupe du monde, ñuy def xel ñaar dana am ak di am muy am. Ah, li moom neex na, di nouvelle bu neex Lamine. Remaniement ministériel. Ah, beneen buy amaat, député yi coowoo ci biir assemblée.
Waaw.
Ba dóorante di am. Nañ moytu, nañ def réew ci sarax ci réew mi Lamine.
Waaw waaw.
Ab nit ku doon jaay boppam ñu koy rey, at benn jigéen buy réer. Ah, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Immigration clandestin amoon te ma xool na ko l'histoire ma doon raison. Beneen gaar guy suuxaat ci biir géew géej, ñu bëri di dee. TikTok bi ma waxoon ñëpp di coow, am kenn ku ci wàññeeku, nit ku siiwoon kuy jouer film théâtre di génn àddina. Dëy boo xam ne ñëpp danañ taxawaat di jooy, koo xam ne ku siiwloon, ku nit ñi xam ci wàllu comédie.
Si woon la.
Ay Lamine, beneen nit koo xam ne dañ koy jiiñ viol, muy defaat coow ci dëkk bi.
Ndaw la bu dem. Waaw. Allahu.
Le motif, ah, le motif da la wax Lamine, mu ne le motif bi da dana génn ba ñi nekk ci beneen yeneen réseau yëpp di tudd le motif bi, ba coow di am ci dëkk bi, ba nit kooku di génnaat.
Waaw.
Benn, ñaar, ñetti, ñetti, juróom, juróom, benn. Nit ku siiw ku ñuy attaqué ci réseau yi ba ñi yor li nga xam ne mooy TikTok ci yeneen réew yi di ko attaqué, ba nit ki di taxaw di wax wax ju rëy, di saaga am day ci biir studio, ñëpp di ko mere.
Waaw. Waaw. Waaw.
Beneen joueur de football bu mag bu bees sax, ah, li moom neex na di Youssouf, mu ne ku tudd Youssouf, ku siiw kuy génn ku tudd Youssouf, at beneen joueur de football bu mag buy génn équipe nationale, at joueur bu mag buy blessé avant match, te ku nit ñi yaakaaroon muy blessé ci tànk du dem Coupe d'Afrique.
Oh.
Kilifa yu bëri yi daw di génn réew, am kenn ku ñu siy jàpp bitim beneen réew.
Waaw.
Politique, ah, benn, ñaar, ñetti, ñeent. Macky Sall di ñëwaat ci réew mi par avion, coow li na xur. Guerre civile nañ moytu balaay amaat ci réew mi, ndax xeexante bi ak rayante ay jeunes yu bëri di loru. Coow lu rëy luy amaat ci politique, wax na ko, nañ moytu balaay loolu di am.
Waaw. Waaw.
Ay Lamine, célébrité yu mag yuy marié ci fin de vacances, jigéen ñi am nañ ci yu bëri. Benn zéco théâtre waxoon naa la fi ay jamono théâtre yi danañ leen takk. Ñii nag influenceurs yu bëri ci biir semaine bi ñu bëri danañ am jëkkër ak ñeneen ñuy takkaat jabar. Sénégal, sénégalais bu ñuy rey bitim réew muy siwaat lool. Homme d'affaires bu mag bu ñuy jàpp ci mbiru kaso, laata ñuy dem muy feebar ci kaso ba di génn àddina.
Ya.
Ay grève de la faim ci biir kaso. Ah, dana métti de, coow lu rëy. Nit ñi di ci waxaat ci kaso, grève de la faim, ndax waxoon naa la fi ay jamono la kaso yi di fees del, kaso yi dana gën a feesaat del ba ñuy sampaat yeneen kaso.
Waaw. Oh.
Lamine, dama cey gis nag grève de la faim bi am foofu ci biir kaso yi, ba ñuy yëngal-yëngal comme ni ñuy yëngalee ba muy defaat coow ci dëkk bi.
Waaw.
Ay Lamine, joueur de football bu mag boo xam ne danañ ko convoqué muy ñëw ci équipe nationale, muy doonaat polémique.
Waaw waaw.
Sénégal di am match de football bu mag boo xam ne dana ko gagné. Ay Lamine, xbet di am nit ku ciy def jiyee bu rëy bay dugg kaso muy siiw. Keneen koo xam ne dana ci rey nit ngir xbet. Nañ bàyyi xbet ba problème di am xbet bi ba ñu bëri ci influence bu mag buy am ci wàllu nit koo xam ne da doon jëflante nit ci wàllu xaalis, muy am jafe-jafe ba kooku ñu koy woo ci wàllu yoon.
Te jaru ko.
Ay Lamine, sëriñ bu mag bu ñuy taqal ci mbir yi tamit, di ko ci woo ci transaction sëriñ kilifa diine bu ñuy yónnee xaalis ñu koy woo, taalibeem yëpp jóg di manifester.
Ay cheikh bi. Sëriñ. Waaw. Waaw.
Li amoon ca kilifa diine ba ñu koy taqal ci mbiru góor jigéen, dina amaat ci keneen koo xam ne ku ko yaatoon ñuy jàpp di ko dóor ba ñu bëri diggéen di wax.
Waaw. Waaw.
Ay Lamine, accident yi benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom teglante wala waxaat de, benn bu mag buy amaat ba ay décès ci am.
Eh. Accident.
Pétrole ak gaz di sulleeku. Gouvernement bi di tegaat ay mbir yu bees yoo xam ne nag yow nag ñëpp danañ tàccu ndax jeune dinañ liggéey. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Ousmane Sonko di amaat waxtaan bu am solo bi muy def ba di ci am mbooloo mu bëri bu ko ci uy. Ay Lamine, sarax nag la génnee ci seen diggante, mooy nag yi nañ ko def ndax am na leen luy feeñaat ci seen diggante. Ay Lamine, ñu xoolaat nag tuuti rek mu feeñal ñaari yëf. Benn mu ne ndox mi yaakaar jeex na, muy defar ravage, l'histoire m'a donné raison, yeneen nit yu ciy loru ba ñu leen di uteel ay yeneen plan. Lamine nag muy feeñal fii.
Waaw.
Tàkk-tàkk ak kër guy daanu, waxoon na ko de.
Waaw.
Mu ngi nii ak lakk-lakk ci marché, ay nit yoo xam ne danañ dem ba di grève ci ay jakartamaan at ay marché at ay wàllu problème mu suuf. Lamine nag mu tëjee ko nag. Ey, laa ilaaha illallaah, oh.
Wop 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 wop, lu ñuy tëjee?
Kilifa
diine wala kilifa aada?
mag Kilifa diine benn at kilifa aada at benn sportif at benn musicien buy gaañu.
Muur.
Waaye nag bu ma ci gën a jugloo jooyloo ma lool mooy sa soxna si. Kii de nit la ku màgg, ku nit ñëpp di topp, mu am mbooloo, am taalibe, di décédé. At keneen koo xam ne nit ku màgg la, daan servir réewam, di génn àddina ca bitim réew. Lamine nag li ma ci gën a métti nag te gën ma see naqari.
Wop wop wop.
Oh Lamine bi nañ bàyyi noonu wala ma wax rek. Ay waay Lamine bii moom oh.
Woo, mosal ma indice.
Ku siiw.
Ku ñëpp xam.
Kilifa.
Ci Sénégal.
Ci politique di décédé at ndaw musicien bu ndaw buy génn àddina ci biir kaso.
Woo pop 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 pop, laa ilaaha illa oh.
Salaamaaleykum wa
Émission bi nag mënta neex, mënuñ ko tàggatoowee mu neex ndax cheikh bi dafa gëj a génn ngeen namoon ko, dafa gëjoon a génn ngir ay révélation, waaye dafa gëjoon a génn ngir tegal leen tànk fa ngeen war a teg tànk. Cheikh bi, mënee su la tëj émission bi te jaajëfu la, mënee su la tëj émission bi te gërëmuñu la, mënee su la tëj émission bi te remercier wuñu la ci nangu gi nga nangu ubbil ñu sa kër ñu ñëw teew fi boobu ba léegi def émission, yuuxoo fu ne, waxee lu ne. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, Sénégal la ko jaral, ndaw mee la ko jaral, sa askana la ko jaral, nga génn defi révélation, mais sarax, waaye tamit def la la war ci kilifa diine bu ñëpp yaakaar. Moo tax dañuy jaar foofu rek daal di wàccewaat kàddu gi bu baax a baax, jaajëfal la yow ak say soppe, say xarit ak say ànd jàmm, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.